Dalal ak jàmm ci Abdou TV.
Danga may toggal juróom-ñaari bakken yuy dund. Dangay jël xaj wala muus buy dund, danga koy dugal ci cin di ko baxal ba mu ñor xomm te muy dund. Utal ma si jaade deru xaj di ci julli saa yoo bëggee julli. Lii boo ci saxee kenn du la ëpp alal.
Bi nga xamante ni nag Baye Mor, jinne ji wax na ko kàddu yu yéeme yéeme, ndax xamal na ko ni ki topp ci taawam boobu faaw mu jox ko ko, ndax bis bu ko ko joxlee mën na cee ñàkk bakkanam moom, te alal gépp gum amoon da koy daadi ñàkk ba dellu nag ci toroxtaangi gu jéggi dayoo. Baye Mor nag jommi lool te jaaxle, mu commencé nag di sikki sàkka. Jinne ji nag xamal ko ni ko:
Léegi daal dama lay wax ngay xalaat, wala may wax ak yow ngay toog diir bu yàgga yàgg bañ ma tontu. Waaye nag ndogal gi nga xamante ni moom laa nar a def, jëlal na ko sama bopp ba pare. Li ma bëgg a def kenn mënuma koo teree def, ndax jàpp naa ni nag danga ma nar a gàntal, waaye bis boo ma gàntalee gi nga ko réccu ba ci say sët.
Baye Mor nag ci la daldi wax jinne ji ni ko: gàntalu ma la de, dama tiitoon rekk, waaye garaawul, lépp loo soxla ci man jëlal, defal lépp lu la ci war, ndax xam naa ni lépp looy def ngir man la, te lépp loo xamante ni day yàq sama alal bëggoo ko, moo tax kon jëlal, amul benn jafe-jafe, nangu naa laa jox sama doom jooju. Jinne ji nag ci la daldi xàqataay kontaan ni ko lool rekk moo mën a am jàmm am.
Sa doom jooju daal jox ma ko, ma daal di koy jël nag, ndax sama alal la. Nga continuer nag sa alal di gën di yokku, ndax yow fii nga tollu jàppal lii, ndax fii nga toll li la dese ci alal lenn rek la: fexe ba téye réew mi ci sa loxo, ba lépp lu nit soxla ci réew mi ci yow moomu lay jubal si. Loolu dong ma la desee, ndax ci réew mi ñu nekk kenn ëpp la alal. Kon nag li ci des mooy teg ay pexe bëgg ngëp réew mi, ba képp ku bëgg dara sax ci yow mooma lay jaar.
Baye Mor nag xam ni loolu mu ko dig neex na, doonte ni laaj na ko doomam jooju. Baye Mor nag commencé intéressé wu ci loolu mu ko wax, mu ne jinne ji nag: lépp loo def moo gën loo deful, kon nag maa ngi topp sa ginnaaw di woy ci say waaw. Jinne ji nag ci noonu la demee. Baye Mor nag woyal ngir fas yéene nag waajal ngir jox jinne jooju doomam ju góor jooju mu desee, ndax moom rekk la dese ci doom ju góor te moo jur sëtam boobu ñàkk bakkanam.
Wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Ci boobule jamono nag Seex bopp baa ngi dis gann lool, ndax li nga xamante ni jot naa xew te Pape Diagne nag yeeweegu ko, ndax waxu ko ko daara loo xamante ni dinañ ko coow mu daal di jeex, boppam daal di mën a déchargé wu. Waaye Pape Diagne daka bàyyi ci biir daal di koy off. Seex nag daal di toog daal di jàpp njàmbaram, sañut sax woo Pape Diagne, ndax boobale jamono nag fitam toogul, ndax jàpp na ne nag Pape Diagne daal dina koy bàyyi. Seex nag ci la jékki-jékki rek xelam dem ci xale bu jigéenam boobu, mu daal di koy woon nag ngir fas yéene nekk ak moom, ndax jàpp na ne nag bis bu yendoo ak moom dina fàtte bépp jafe-jafe bu muy dund nii, ndax boppam daal dinay ubbi ràpp, ndax ay problème fees nañ ci bopp bi. Moo tax nag mu fas yéene ko woo ngir neexal journéem. Ci noonu nag la woowee xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi nag xamal ko ni ko fii ak ngoon gi naa fa ñëw. Seex nag toog tàmbalee waaj ngir xale bu jigéen boobu daal di ñëw, ndax xale bu jigéen bi dafa disponible lool, saa yi ko woowee rek dina def ay yitte ngir ñëw. Si jamono jooju nag Kiné Faye daal dinay toog nekk nag ci wéetaay gu tara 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 tar, ndax nekk na ci jafe-jafe yoo xamante ni fitam sax mayu ko ngir mu waxtaane ko nit, ndax doon na mbir yu doy waar lool. Amu ci kenn koo xamante ni war na cee mën a wax ak moom, ndax jàpp na ne nag képp kum toog wax ceeg moom dina ko xamal te.
Te lim ko mën a jariñ ci boobule problème du bari. Kiné Faye nag toog ak wéetaayam, daldi wét lool, di dund nag dund gu doy waar lool. Mu jàpp ne nag dund googu mi dund deewa ko gën. Kiné Faye nag dem na sax bay xalaat ne na xaru. Ba ci yàgg nag mu xam ne bis ba xaroo moom day perte te day ñàkk Pape Diagne ba faaw. Bu sañoon faaw mu sëy ak Pape Diagne. Mu jàpp ne nag Pape Diagne waru koo rëcc. Kiné Faye nag ay plan wam bàyyi Pape Diagne bokk ci, donte ni nag li muy dund metti na lool, te xam na ni nag pour mu jotaat ci Pape Diagne du yomb daara, waaye nag fas yéene wu ko bàyyi. Mu ngi gën di xalaat ay pexe yan lay def ba Pape Diagne ñëwaat ci moom, waaye nag Kiné Faye fas yéene wu ko bàyyi benn yoon te sañu kaa woo, ndax jàpp ne nag bis bu ko woowee dina ko toroxal wala mu bañ koo jël, te sañaatul dem seeti ko, ndax bis ba fa demee mën na faa jëlee lu raw lam fa jële woon. Kiné Faye nag toog jommi lool, ànd ak jaaxle, waaye nag mu toog wéet, ndax boobule problème xamul kan la ko war a diisool. Ci jamono jooju nag Pape Diagne mu ngi toog moom jàpp ñàmbaram, bëgg nag ci nu mu gën a gaawee Kiné Faye génn ci xelam, ndax jàpp na ni nag kii nekkul jigéen ju baax, ndax bépp dut bu mu doon am tey la gën a garaaw, te lii mu gis nag jaxase na xelam bu baax a baax, ndax jàpp na ni nag moom ak Seex am na luñ sikk lu doy waar a doy waar, ndax Seex junjoon na ko lu mel noonu, ba tax na nag buggul yokk ay problème am, moo tax wowul kenn ngir du ko ci laaj. Moo tax mu toog jàpp ñàmburam te fas yéene nag teg ay mbiram, te mbir yi nga xamante ni moom lay teg bàyyi Kiné Faye ci la bokk, ndax jàpp na ni nag loolu mooy doon jàmmam, ndax ba mu duggee ci moom ba léegi ay problème rek lay dund. Saa yu demee ba yaakaar ni jeex na, yeneen problème yu doy waar daal di koy gane si. Pape Diagne nag ci noonu la toogee di xalaat mbir mi nag di gën di yëg ci boppam, mu daal di jommi lool, waaye mu daal di toog jàpp ñàmbaram te xam ne nag loolu mooy xalaat bi gën ci moom. Faaw mu toog dund dundam, ndax bu ko deful rek coono dong moo koy gane si, ndax noonu rek la mën a wéyalee dundam. Waaye bu bëggee jël problème yëpp daal di koy chargé ci boppam, bëgg di doxee ak xët-xët, loolu da koy lor. Moo tax nag mu toog jàpp ñàmburam te fas yéene nag teg lépp ci suuf, daal di continuer nag liggéeyam. Ci boobu la jamono nag xale bu jigéen bi seet si woon na Seex ba daal di yendoog moom ba guddi jot, mu war a ànd ak moom daal di njibbi. Seex di ko gunge, waaye nag dawalul otoom, dafa ànd ak moom di dox. Ci lañuy dox ba ci yàgg rek te sante Kiné Faye moom it muy dem di doxantu. Waaye bi nga xamante ni nag dem nañ ba toll ci rombante, Seex ci la xool Kiné Faye rek daal di ree. Kiné Faye nag xool ko rek ceepatu ko. Seex romb ko nag daal di avancé di waaxu. Xale bu jigéen bi nag di ko laaj: "Xanaa dangaa xam kii?" Seex nag ne ko: "Xam naa ko, ndax sama benn copain lay génnal, waaye ñoom ñaar dañoo am problème, looloo tax mu koy kokkali." Xale bu jigéen bi ne ko: "Est-ce que loolu rek la?" Seex nag ni ko: "Loolu dong la nag, ndax man ak moom ay waay lañu woon, mais dañoo am ay détails yuñ dugg, loolu dong moo waral ma koy kaañoo." Kiné Faye nag ci noonu la rombanteeg ñoom, am lu ko naqari lool, waaye nag sañuta def benn mbir, ndax bu mbir mi amee problème rek moom dong moo ciy gaañu, ndax Seex góor la te ku ñàkk jom la, te moom nag jigéen la, te bëgg naa sàmm dignitéem ba kenn du ko xamal dara. Looloo waral nag mu daal di wéyal yoonam te continuer nag jàpp njàmburam di doxantu nag di wéy, ndax xam ne ni kii bis bu ko toppee fi mbir yi di mujjee du doon lu ko neex. Ci boobu la jamono nag Pape Diagne mu ngi toog néegam di dallu. Xale bu jigéen bi nag daal di koy indi reer pour mu xewlu. Pape Diagne nag daal di reer ba pare, xale bu jigéen bi di waxtaan ak moom, ni ko nag: "Yow dafa mel ni problème yi nga nekkee dafa yëngal sa bopp, ba tax na nag daal nduróotoog nit dara." Pape Diagne ni ko nag: "Loolu mënta ñàkk, waaye nag maa ngi jéem a bësanteeg sama xol, ndax fi ma mbir mi tolloon lu bari wàññeeku na." Xale bu jigéen bi nag ni ko: "Xam naa li wàcc sa bopp, nañu génn ñu ànd doxantu, su ko defee nga daal di soulagé wu. Bis boo ñëwee rek boo tëddee gi nga nelaw, ndax bu boobaa nag dina am lu wàññeeku sa bopp lu baree bari." Pape Diagne ni ko: "Ah, tee nga ma bàyyi ma toog nii rek."
Xale bu jigéen bi di ko: "Déedéet, jugal rek ñu daal di ànd doxantu. Boo doxee benn quelque temps, daal di naan café wala nga changer daal air comme ni nga ko bëggee. Su ko defee daal gi nga mën a soulager wu tuuti, ndax tëju gii nga tëju baaxul ci yow te da lay gën a sonal. Problème yi lépp loo xalaat ba pare ci beneen xalaat bu doy waar day ñëwaat ci sa bopp, te génn bii ngay génn mën na changer lu baree bari ci yow." Pape Diagne nag ni ko: "Amul benn problème, xaaral ma daal di laal ndox, ñu daal di génn doxantu."
Ceerno Saxiir Jàllo di ko Yàlla baaxal. Da nga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo, mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi: 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi, 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkook moom wóorul.
Ci noonu la Pape Diagne pare nag, ñu ànd di doxantu, woyal seen yoon ci boobule tali comme ni nga xamante ni noonu lañ ko bëggee woon. Xale bu jigéen bi nag ci noonu la àndee ak moom di waxtaan ak moom. Pape Diagne nag commencé di soppiku ci mu meloon. Moo xam ne nag li nga xamante ni ba lu dund ci fan yi am na coppite gu mag a mag ci moom, ndax ni mel ni melu ko woon. Pape Diagne nag ci la sentiree boppam, xam ne nag bu génnul woon doxantu boobu la njàqare du masa diñ ci boppam. Ci noonu nag la wéyale yoonam. Si la wéyale yoonam nag te xam ne noonu ma def baax na ci, ndax bu defuloo noonu gën a sonn. Xale bu jigéen bi nag ci lay waxtaan ak moom, xamal ko nag ni ko àddina jafe-jafe boo gis dangay xam na nga koy dundee, lu ko mooy gën a la gën a sonal, te am na jafe-jafe yoo xamante ni mën na sax dofloo nit. Te nit ki bu fekkee ni kat danga nekk ci yenn xat-xat yi, faaw nga nangoo di génn di waxtaan ak nit ñi. Lu ko may boo ko deful rek, leneen ak leneen mën na la cee fekke. Pape Diagne nag ni ko: "Li nga wax de dëgg bu weer la, ndax man mii xam naa ci dara, ndax bi ma génnee nii sentir naa ne nag am na lu bare bari luy wàññeeku ci man. Kon xam naa ne nag lii nga ma digal lu am njëriñ la." Xale bu jigéen bi nag ci noonu lay waxtaanee ak moom. Ñu continuer nag seen doxantu di dugg dëkk bi nag di xool, ndax Pape Diagne nag gëj naa génn, ndax jafe-jafe yi nag da koo sonaloon lool te daf koo jël au sérieux, ba tax na nag daara mënu ko woon, day toog benn place rek daal di kuul. Waaye nag bi nga xamante ni nag dem nañ ba war a retourner, ci lañ tesante Kiné Faye ci yoon bi. Kiné Faye nag bi nga xamante ni tase na ak ñoom, da leen a gis rek ñëw dox seen diggante, jàkkaarloog ñoom. Waaye nag Pape Diagne waxul, dafa taxaw rek di ko xool. Kiné Faye nag tàmbali attaqué ko histoire bu mag a mag, ni ko nag: "Ndekete yoo li nga doon wax ndi xale bu jigéen bii danga koy jàppale, ndeke am na lenn loo nëbboon ci ginnaaw. Jàppoon ne danga may nax, ngeen fexe ba encaissé sama xaalis, ndekete yoo yéen ñaar da ngeen di dund ci suuf." Xale bu jigéen bi nag dem bay wax Pape Diagne ni ko noppil. Kiné Faye nag gën a tàkk di aalu ci seen kaw, ni Pape Diagne nag: "Ndekete yoo yow li ngay dund ak man di jaay fidélité, ndeke yow fidéloo, yaa ngi am keneen koo doon àndal, ndax xale bu jigéen bi ni nga ma taxawee woon pour ma jox ko xaalis, naka jekk na xamoon naa ne am na lu xew, ndax danga jàpp ne nooy neex laa ba nga ñëw jéem ma nax ngir lekk sama xaalis. Yow nag mën na laa jik, waaye moom mii du ko jik. Lépp lu ngeen ma lekkal gi ngeen ma ko fay far force, ndax ngeen ma fay sama xaalis ba mat." Pape Diagne nag faalewu ko, noppi rek taxaw di ko xool. Kiné Faye nag ni ko: "Bu la leeree ni man ak yow sunu diggante jeexul, nanga ko xam, def ko sa bopp, te nga xam ne nag man ak yow sunu diggante du jeex, te projet yi nga xamante ni moom lañ amoon lépp la ñuy eggali. Ba yeboo nga bàyyi ko xel bu baax a baax, moo gën nag ngay jéem a changer ak di indi jikko yi. Bu fekkee ne nag teg dil nga bëggoon yow ak Seex ba daal di may ko motif, loolu antuwul, te seen pexe yooyu du mës a jub ci man."
Pape Diagne ba tey waxu ko dara, dafa taxaw di ko xool. Xale bu jigéen bi nag bëgg fipp tontu ko. Pape Diagne daal di koy téye. Kiné Faye nag di gën di wax lu ko neex, mu daal di koy yekk Pape Diagne ba commencé nag di ko takku, waaye nag Pape Diagne waxul dara, dafa taxaw di ko xool. Pape Diagne nag ci la jékki-jékki xëcc loxo xale bu jigéen bi, ñoom ñaar nag ñu daal di ànd dem. Xale bu jigéen bi nag jëmme lool, ci la xamalee Pape Diagne nag ni ko ndeke kii nga doon génnal? Mu ni ko waaw. Mu ni ko nag kon ñoo ko tooñ, ndax parce que ñoo ànd ba mu gis ñu, ndax yéen ñaar ci ay détails rek ngeen nekk, bàyyante woo leen. Kon bu ñu gisee xolam gën a naqari, waaye waroon ngaa taxaw nag expliquer ko mu comprendre. Pape Diagne ni ko amul lenn loo xamante ni ginaa ko ko wax, ndax kii moom suñu diggante jeex na. Xale bu jigéen bi nag ni ko déedéet, lii mu gis xam nga ni bu doon man la nii rek lay def. Jarul nga naan dafa ëppal, comprendre naa ko, jigéen la, waaye nag nga comprendre ko rek. Te nag boo jógee fii nga woo ko waxtaan ak moom, ndax loolu moo gën ci seen diggante. Pape Diagne ne ko kii ñun ñaar jeex na tàkk, amatul lenn loo xamante nii gi nañ ko sekk. Pape Diagne nag ci la ko xamalee ni ko man ak kii suñu diggante jeex na daal, jeex na, man ak moom sekkatuñu dara. Xale bu jigéen bi nag baab ko ba sonn ngir mu daal di koy woo waxtaan ak moom, waaye Pape Diagne nag daal di mer ni kii daal duma ko masa woo. Xale bu jigéen bi nag ci noonu la ko toppee baab ko ba sonn, waaye nag Pape Diagne dee moom daal fi mu jàpp foofu la jàpp, waaye daal ñoom ñaar seen diggante jeex na. Ci noonu nag lañ àndee daal di retourné njib bi. Pape Diagne nag am lu ko metti lool, ndax li nga xamante ni moom lu ko Kiné Faye yëkk lépp da koo metti, ndax jàpp na ni Kiné Faye amul sutura. Lan moo waral mu taxaw ci kaw tali boobu di ko yàq lu mel ni xeme, te ñoom ñaar seen diggante romb na foofu? Même buñ nekkee ci ay problème yu garaaw a garaaw, waroon na doxalee neneen nu dul noonu. Pape Diagne nag gën a jàpp fu dëgër ngir bàyyi ko, ndax jàpp na ni daal kii nekkul ki muy war. Bi nga xamante ne nag Kiné Faye daa dina jóge foofu ba egg këram, ci la xam ne nag mbir mi doon na lu sérieux lool. Segam nag Pape Diagne dem na ba xoole leneen, ba tàmbali di ànd ak ay xale yu jigéen, te xam ne nag li ciy tegu mooy seen diggante jeex tàkk. Kiné Faye nag ci la jëlee ay matukaayam, fas yéene nag jëlaat otoom dem voyage yi, dem ci bu xaaba bi nga xamante ni saa yu jaaxlee ci moom la jëm, ngir mu jëlal ko ay pexe ci diggante moom ak Pape Diagne, ndax boobu la jamono nag jàpp na ni lool rek moo fa sës, te mooy solution boo xamante ni moo nekk ci kanamam. Kiné Faye nag ci noonu la génnee ci guddi gi, taal otoom ngir fas yéene dem ci boobu la dëkk, ndax jàpp na ni nag faaw ma def ko ci num gën a gaawee, ndax boobu la jamono moom mënatul xaar dara, na jéem ay pexe ci boobu la mbir, ndax lu ko may rek gën a ñàkk Pape Diagne ba faaw, te nag defet lay doon ci moom, ndax dund gi nga xamante ni yàgg na ko dund ak moom, mu gis nag lu ndaw li dox seen diggante, ndax li fa jaar lu ndaw la ko jàppee, jàppul ni nag lu rëy la def moo tax diggante bi ñagas. Waaye nag yaakaar naa ni lim def noonu du daara, ndax loolu nag ay mbiru boppam la. Ci noonu lay woyale yoonam nag, yàkkamtee teel a àgg, ndax jàpp na ni nag balaa fajar a jot war naa àgg ci boobu la dëkk, ndax mu teel faa jógee ngir mën a lijjanti yeneeni business am. Si boobu la jamono nag Baye Mor ay njabootam nag tàmbali nañoo jaaxle, ndax sëtam bi nga xamante ni ñàkk na ba kenam, wër nañ ko lu tollu 5 fan kenn tegu ko bët, waaye xamuñu ci lan la war a nekk. Ku ci nekk nag am jaaxle lool, ndax daawul dem sax 2 fan te gisuñu ko, waaye bii baa dem na 5 fan te kenn tegu ko bët. Ci lañ ko waxee Baye Mor nag, Baye Mor leen kooku magu boppam la, te fépp fu mu dugg moom moo fa bàyyi boppam, ndax kooku daal lépp lu mu def moom rek la neex, te saay-saay la. Wóor na ma ni mu ngi wër xale yu jigéen yi di def ay mbiram, waaye nag nekkul ci loo xamante ni lu jub la. Baye Mor nag xam na li xew lépp, waaye wax yooyu muy wax nag pour gën leen a gëlëmal la, waaye dara ëmb ko ci li téye kooku ba kenn xamul fan la nekk. Waa kër gi nag noonu la ñuy doxalee, foo nekk ñu dugg fa di xalaat ana fan la war a nekk. Ñu commencé nag di wër ci ay xaritam, waaye képp ku ñu laaj dañ naan biñ koy mujjee dégg daal mu ngi seen kër.
Te déggaatuñ ko depuis boobu léegi. Léeg-léeg sax am ku ñëw di ko seet si ci kër gi, waaye bu ñëwee ba ci kër gi, waa kër gi dañ naan gisuñu ko, xamuñu sax ci lan la nekk. Mbir mi nag di gën a jaaxal nit ñi, waaye nag biñ toogee nag ba gën a xam ne lii sérieux na, ci lañ dem police daal di koy déclarer. Baye Mor nag sawarul ci mbir mi dara, ba tax na ba gaa yi di wax waxu police, dañu woon bu kenn dem fenn, ndax kooku ci lum nekk moo ci bàyyi boppam. Wóor na ko ni dafa nekk ci ay caaxaan rek, looloo waral kenn tegu ko bët. Ci boobule jamono nag Pape Diagne mu ngi xëy war a wéyal liggéeyam, xëy nag daal di liggéeyi, nekk ci ay affaire am. Bi nga xamante ne na xëy na ba egg palaasam ba tàmbali di liggéey, ci la ko xale bu jigéen bi nag woo di ko laaj ba xam woo na Kiné Faye wala déet, waaye nag daane ko mënuma kaa woo te parewuma sax pour woo ko. Xale bu jigéen bi nag ci la ko baab ba sonn ngir mu mën kaa woo, waaye nag mu jàpp fi mu jàpp ni du ko masa woo, ndax parce que du ko manqué respect, te nag jàpp na ni ñoom ñaar seen diggante daal respect amatu ci. Xale bu jigéen bi nag ci noonu la insisté, Pape Diagne xamal ko ni ko kii bëgguma yàq deram, moo tax mënuma leeral yenn yi. Ni ko nag waaye jàppal ne li tax ma bàyyi ko ci biir jëf la joo xamante ni moom moo ko jëf, te nag mënuma kaa wax kenn ndax sutura la sama diggante man ak moom. Looloo waral ma may waaxu di ma jéem a jaay bandi, waaye nag lim def xam na ko bu baax a baax, te duma ci nekk di indi ay détails. Wax sax bëgguma ko sekk ak moom, ndax bu boobaa day am ci lum jàpp, moo tax bëgguma ko sekk ak moom, naa ko bàyyi ci biir rek, ndax kooku daal naa ko bàyyi noonu rek. Xale bu jigéen bi nag wax ba sonn ne ko kii nag jigéen ju baax la, te xam naa ni boroom baax la, te yow sax war nga cee xam dara. Pape Diagne ne ko loolu nga wax yëpp comprendre naa ko, waaye am na loo xam ne daal mënuma la ko wax, kon nañ bàyyi daal mu sedd. Xale bu jigéen bi nag ni ko amul benn problème, maa ngi lay xaar ba nga wàcc, ndax man ak yow sunu waxtaan jeexagul, te am na leneen ak leneen lu ñu war a wax, kon maa ngi lay xaar ba nga egsi. Ci boobule jamono nag Kiné Faye egg na ci boobule dëkk ba daa di waxtaan ak ki nga xamante ni mooy bu xaaba boobu muy fekk ci boobule dëkk. Bu xaaba bi nag daa di xool Kiné Faye ni ko, ci la ko laajee nag ana lan moo waral say tànk?
Ndax gis naa ni nekkoo ci benn jafe-jafe xaalis, kon lan moo war a tax nga daal di fi ñëw, ndax séentuwuma la fi woon tey?
Kiné Faye nag ci la ne ko ay jafe-jafe àddina dong nga ma jàpp, ndax ki nga xamante ni moom doon bëgg a takk, kooku laa amal ay jafe-jafe ba mbàyyi ma, te dama bëggoon nag nga defal ma loo xamante ni dina ñëwaat ba ci man, ñun ñaar ñu continuer sunu dund, su ko defee nag mu daal di may mën a takk. Bu xaawa bi nag ci la ko xamalee ni ko yow jarul woon sax nga fiy ñëw.
Danga maa waroon woo téléphone rek wax ma li nga bëgg, ma wax la nan ngay def, su ko defee nag mbir mi daal di mën a antu. Ni ko kooku nag dafa doon borom bopp, te faaw nga génne ay sarax, faaw nga jënd juróom ñaari nag daal di koy saraxe, waaye deret ji danga koy jël nga sangoo ko. Su ko defee am na ay tegtal yu ma lay jox te ginnaaw am lu ma la defaral, te bis boo ko defee moom dina ñëw ba ci sa biir kër baalu la àq, te fas yéene nag àndaat ak yow ci dund gi nga xamante ni moom la bëgg nga dund ak moom. Te bu boobaa nag loo ko wax dina ko def, te loo ko tere dina ko bàyyi, foo ko xoolloo rek foofu lay xool.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema.
Bi nga xamante ni nag bu xaaba bi daa dinay sant Kiné Faye yooyu la sarax ngir mu mën koo def, ci la jël yenn ci ay bagage daal di ko koy jox ni ko jëfandikoo ko, ba pare nag xamal ko ni ko
boo defee sarax yi ma la sant ba pare woo ma, ma am leneen ak leneen lu ma la wax pour nga def ko. Jàppal ni kooku dina ñëw bi ci say tànk, baalu la ak te saafonte ak yow, te bépp bëgg-bëgg boo am dina la ci fekk si.
Kiné Faye nag kontaan lool, xol bi sedd guy. Bu xaaba bi nag ni ko
waroo woon yàq sa benn temps, boo ma woowoon rek sa aajo faju, waaye nag segam xas nga ñëw fii, loolu amul benn jafe-jafe. Jàppal ni li nga bëgg sotti na ba pare, yow demal rek te nga def li nga war a def, dina la fekk si te doo ci am benn jafe-jafe.
Kiné Faye nag ci la ko xamalee ni ko man daal li ma bëgg dëgg-dëgg mooy bis bu ñëwee ci man na def lu gaaw ngir takk ma balaa leneen ak leneen di xaj sunu diggante. Bu xaaba bi nag ni ko
Yow lépp loo bëgg rek proposé ko ko, du ci teg benn baat, da koy nangu ci saase. Yow defal li nga war a def rek, su ko defee yow danga koy téye ni boroomu giléem téye giléemam di xëcc fu mu ko neex la koy jaarale. Yow jàppal ni daal nit ku yor giléemam nga te yaa yori buum bi nag, nu la neex defal.
Kiné Faye nag daal di kontaan lool te xam ni loolu dong la bëggoon te moo ko yóbbu woon ci boobule dëkk. Ci la tàggatoog boobule bu xaaba te fas yéene nag daal di ñibbi, ndax li nga xamante ni moom la bëgg daanaka daal dina koy am. Pare na nag pour daal di ñibbi ndax aajo moom mën na ne faju na ci jamono ji.
Ah, wula le janyara nani fa wula le janyara a kɔnɔ ka sila lɔnbaliya kɛlɛma de.
Ci boobale jamono nag Baye Mor dafa jékki-jékki rek xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la yóbbu woon ci boobule appartement daal di koy woo téléphone nag, xamal ko ni ko biiram dafay metti te sonn na lool ndax da koo fanaanoo. Baye Mor nag bàyyi lim doon def yëpp, xam ne nag xale bu jigéen bi toll na ci matu, mu daal di dem nag ngir fas yéene ko yóbbu hôpital, ndax xam na ni nag loolu rek la yàgg a xaar te doon na nag bis boo xamante ni faaw mu def lépp lu ko war ba xale bu jigéen bi daal di mucc ak jàmm, ndax loolu rek la bëgg. Ndax ci boobule jamono sacrifice yi nga xamante ni moom la war a def, xale boobu rek lay xaar ngir mu daal di juddu, ngir mu daal di matale nag ay bëgg-bëggam. Baye Mor nag ci noonu la waaxoo gaawu taal otoom dem fekki xale bu jigéen bi, fekk ko nag mu daal di sonn lool. Ci la ko daal di jëlee nag yóbbu ko hôpital ngir ñu mën koo toppatoo ngir mu am doom ci jàmm. Ci la ko daal di jëlee daal yóbbu ko ba àgg ci hôpital bi. Ci lañu téye boobale xale bu jigéen ngir toppatoo ko nag mu daal di mën a am doom. Baye Mor nag commencé nag di toppatoo xale bu jigéen bi, lépp loo xamante ni war na ci moom daal dina koy def, génne fa nag xaalis bu bare bari joxe ko fa ndax ñu teg lépp ci yoon ngir mu mën a am doom ci jàmm. Ndax boobule jamono sécurité wu xale bu jigéen bi da ko soxal lool, ndax bëgg na mu daal di am doom ci nu mu gën a yombee ci moom, ndax xale boobu war a juddu yaakaaram yépp ci boobule xale la nekk. Moo tax lépp loo xamante ni mën na tax soxna si mucc ci jàmm def na ko ngir nag mu daal di mën a am doom ci ni nga xamante ni noonu la ko bëggee. Ci boobule jamono nag Seex mu ngi waajal soirée bu mag a mag a mag a mag, ndax soirée boobu moom da ko bëgg a def benn piscine party boo xamante ni day doon guddi gu doy waar lool, ndax bëgg na nag niñ koy defee doon ci anam yoo xamante ni gina soxal caaxaankat yi, te nag bëgg na bis bi doon bis boo xamante ni daal day neex lool te bakkane. Ba tax na nag fépp fu mu xam ay xale yu jigéen yu rafet lool te bëgg àddina te mën a topp seen bakken, ma ngi leen di woo di leen wax boobule xew-xew ak gaay yi nga xamante ni ay blowman lañ, te nag keppaar yu neex yi rek la ñuy war. Ñëpp daal dina leen contact mu xamal leen bis bi nga xamante ni moom lay waajal, ndax bis boobu nag dafa bëgg mu daal di réussir te neex lool. Mu fexe nag ba yàq ci xaalis bu baree bari ngir bis boobu nag mën a jekk, ndax jàpp na ne nag bis boobu képp ku fa teew da ngaa war a bég. Seex nag noonu la toogee di teg ay programme am di wàcc wàccaay bu mucc ayib, ndax jàpp na ni nag fii mu toll lépp loo xamante ni organiser na ko dafa war a réussir total. Waaye tey nag dafa bëgg a organiser soirée boo xamante ni soirée bu doy waar a doy waar lay doon. Seex nag ci la laajee gaayam yi seen xalaat, gaaye na xamal ko ni ko faaw nga jël kër gu rëy bu am piscine, kër goo xamante ni day rafet lool te làmp yi bari, nga ut ay lumière yoo xamante ni buñ niitee guddi gi rek day mel ni ci bëccëg lañ nekk, ndax xale yu jigéen yi foo tollu danga leen war di seen, te nag dañ leen war di gis, journée bi di neex ñu jàkkaarloog DJ bi, ndax sunu xol nag di gën di neex.
Képp ku fecc ba sa xol sedd, nga dugg ci piscine bi sangu, jaxasoo xale yu jigéen ñi, def la la neex, ñëw continuer waat nag di déglu sa musique. Seex nag gaayam yi ku ci nekk di joxe sa xalaat, képp ku wax ba jox sa moroom rek, Seex gën a kontaan ci kàddu yu mu yëkkati, ndax képp ku ko proposé loo xamante ni daal day jegal bis bi, xolam day sedd lool. Seex nag ci la dajalee xalaatu gaayam yépp ne leen lépp loo xamante ni wax ngeen ko fi jaar na yoon te jël naa lépp, bis bi rek lañuy xaar, su ko defee ñu daal di toj dëkk bi comme nañ ko daan defee, ndax tàmm nañ ko, xam nañ yoon bi te xam nañ nan lañuy def ba journée bi neex. Ci noonu la tàggatoo gaayam yi, commencé nag di woo borom doole yi ngir ñu waajal boobule bis, ndax ku ci bëgg a bokk dangay joxe xaalis bu baree bari ngir mën a bokk ci boobule bis. Ci boobule jamono nag Pape Diagne changé na avis, tëj na bépp porte boo xamante ni Kiné Faye amoon na ko ci moom, bàyyi na ko carrément, woowatu ko, lijjanteetu ko, te tourné na boobule page ba jubli ci leneen, ba tax na sax dootul toog ba xelam nekk ci moom. Moom daal lijjanteetu ko, toog na lu mat 2 semaine xamul sax ci lu Kiné Faye nekk. Mu jël beneen yoon, fas yéene dund beneen dund, ndax jàpp na ne nag moom Kiné Faye seen diggante jeex na te daara mënatul tax ba loolu am. Kon na tourné beneen page, jéem a xool beneen jigéen joo xamante ni daal dina mën a def ak moom, su ko defee nag mu mën a am soxna, dund dund goo xamante ni gina méngoog jikkoom. Pape Diagne nag ci noonu la woowee xale bu jigéen bi nga xamante ni moo ko daan toppatoo te utal ko boobu la néeg, muy ki koy indi reer bi bis bu jot. Ci la ko xamalee ni ko nag Kiné Faye bàyyi naa ko carrément te dara mënatul tax ba suñ diggante nekk, waaye nag dafa am loo xamante ni dafa nekk ci sama xel, bëgg naa la ko wax bu yàgg ba léegi, waaye nag bu ma sañoon man ak yow ñu ànd, te bis boo ma nangulee sunu ànd pare naa pour fas la soxna, ndax jarul sax man ak yow ñuy génn, ndax lépp loo xamante ni bëggoon naa koo xam ci yow xam naa ko, xam naa ni nit ku baax nga te nit ku yaru nga te ku yëg nit nga. Bis boo ma nangulee sunu diggante rek ba daal di lay fas soxna, ndax fii ma tollu amul temps boo xamante ni war naa koo mën a perte. Xale bi jigéen bi nag ci la ko dégloo ba wax ba pare, mu ni ko lii nga ma wax ni de doonu loo xamante ni bañ naa ko, te yow ku sañoon am jëkkër joo xamante ni gën a mel ni yow, waaye nag li tax mënuma nangu suñu diggante man ak yow, Kiné Faye daf ma ji teraanga te yow mii yaa ma boole woon ak moom, te nag bis bu ma àndeek yow day mel ni dama laa nangu ci ay loxoom, te xam naa ni daf laa bëgg trop te jaral nga ko lu nekk. Kon daal bu ma sañoon nga jéem a juboo ak moom, takk ko ma doon sa soxna, man nag ma daal di xool leneen, mën naa gis beneen góor goo xamante ni gën a ma mën a fas, su ko defee nag ma daal di ànd ak moom ci àndin wi gën a rafet. Pape Diagne nag ci la ko xamalee ni ko yow sa diggante ak Kiné Faye relation la boo xamante ni danga soxla woon ndimbal te mu yore doole war laa mën a dimbali te def na ko, te loolu nag warul tax mu yab la, te loolu yow it warul tax nga mën a sëgg ci kanamam. Danga nekkoon ci ay jafe-jafe dong mu daal di lay toppatoo, te lii ngay def doonu loo xamante ni lu aay la. Man ak moom dañoo nekkoon ci nekkin war rafet, nekkatuñu, loolu warul tax man ak yow suñu diggante warul mën a nekk. Xale bu jigéen bi nag li ko li nga wax yëpp dëgg la, waaye daal man rus naa di def loolu, ndax jàpp naa ni daal bis bu ma ko defee gina doon loo xamante ni lu koy blessé la, te bu ma sañoon nag lépp lu koy gaañ du jóge ci man, ndax même bu dee benn fan defal na ma ko teraanga, te yow mi yaa ma booleeg moom xam nga ci lu baree bari, ndax lépp ci sa loxo la jaar. Kon daal bu ma sañoon nga dem waxtaan ak moom bam d'accord ak yow, nga mën a ànd ak moom, te man mii nag nga bàyyi ma rek ma daal di xool leneen. Pape Diagne nag ci la ko xamalee ni ko man ak yow su waxtaan jeexagul, naa la bàyyi nga dem xalaat, fii ak quelques jours gi naa la woowaat ñu waxtaan, ndax man pare naa pour fas soxna, te man yow rek laa choisir ci jamono ji. Kiné Faye daal tourné naa page boobu, bëggatuma ko te bëgguma mu jege ma, te bëgguma sax jaxasoo ak moom. Teraanga nag giñ sekkoon mën na continuer, waaye daal man lépp lu ma sekkoon ak moom ci côté mbëggeel bàyyi naa lépp ci suuf. Xale bu jigéen bi nag ni ko waa baax na, man bàyyi ma daal ma xalaat.
Waaye jàpp naa ne nga dem waxtaan ak moom moo gënoon, ndax man nag loolu kersa la bu rëy a rëy ci man. Pape Diagne nag ci noonu la tàggatoo xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi daal di dem. Pape Diagne nag gën a am xel mu dal, jàpp ni nag war naa mën a am boobale xale bu jigéen, ndax moom ak Kiné Faye seen diggante jeex na tàkk. Te fii mu toll nag leneen rek lay xool, te leneen loolu nag jàpp na ni moo doon loo xamante ni moo gën ci moom. Si boobule jamono nag Kiné Faye daa dinay jóge ci dëkk bi nga xamante ni foofu la demoon ci buxaaba bi, bam jox ko ay mbir nag ngir mu daal di koy mën a def, te fexe nag génne sarax yi nga xamante ni moom la ko wax, ndax xamal na ko nag ni Pape Diagne doonul koo xamante ni ku neex a jàpp la, ba tax na nag faaw nga génne ay sarax soog a def yi nga xamante ni moom laa la sant. Boo paree nag nga woo ma, ma am loo xamante ni ginnaaw la ko toppatoowal. Su ko defee nag lépp loo xamante ni bëgg nga ko ci moom, toogal xaar, gina dox ba egsi sa kër, àndaat ak yow comme ni nga ko bëggee, te bu boobaa nag dina la takk nga doon soxnaam. Kiné Faye nag ci noonu nag la waaye jee waaj tay wu jëkk lool, def lépp loo xamante ni waroon na ko, lépp lu mu waroon saraxee def na ko comme na mu ko war a defee, ak bagage yi nga xamante ni joxoon nañ ko ko, def na lépp comme na nga xamante ni defee na ko comme ni ko ko buxaaba bi sante. Ba tax na nag tàmbali na di dundee yaakaar, toog di xaar, ndax jàpp na ni nag balaa yàgg daara Pape Diagne ki na fa ñëw, ndax boobule buxaaba mësu kaa wax daara mu deñ. Lépp loo xamante ni mës na ko ko wax daa dina ciy teg bëtam. Moo tax nag mu xam ni du yàgg daara Pape Diagne gina waaxu ba ci biir këram, baalu ko àq, àndaat ak moom nag ci àndin wu rafet. Su ko defee nag mu daal di koy mën a fas mu doon soxnaam.
Ceerno Saxiir Jàllo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Li ma numéro téléphone yi: 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi, 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkook moom wóorul.
Ci boobule jamono nag Baye Mor, xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la yóbbu woon hôpital ngir mu mucc, xale bu jigéen bi nag daal dinay am doom bu góor. Baye Mor nag xolam sedd guy, mu kontaan lool, jàpp ne nag li nga xamante ni moom la yàgg a wër, moom la yàgg a xalaat, moo yàgg nekk mbébétam, te jinne ju doy waar jooju santoon ko ko, mu daal di ko koy war a mataleel. Loolu daal yemb na, te dara desul lu dul mu daal di jël boobule xale jébbal ko jinne ji, sacrifice bi daal di mat sëkk. Su ko defee nag mu daal di toog jaaxaan di xaar nag lépp loo xamante ni réew mi la ñeel. Képp ku ci bëgg daara faaw nga ñëw ba ci moom, ndax bu boobaa day am kàttan gu yaatoo yaatu. Képp ko bëgg financement ak képp koo xamante ni bëgg nga doon dara ci réew mi, gi nga jéem a ànd ak moom, ndax jinne ji lool lu ko assuréel. Baye Mor nag di dundee yaakaar gu mag a mag, te bëgg nag xale bu jigéen bi génn ci num gën a gaawee, ndax boobule jamono soxla na xale bi, ndax xale bi juddu rek la doon xaar, te bala moo fanaan ci bisam bu njëkk da ko yenn yóbbul ko boobule jinne, ndax boobule jamono nag jinne ji loolu rek lay xaar. Baye Mor nag bi nga xamante ni nag gis na xale bi ba xolam sedd guy, ci la daa di dem nag laqatu di woo benn safooram, xamal ko nag ni ko dama bëgg nga indil ma sama oto bi nga xamante ni lépp vitre teinte la, ndax xale bi dama ko war a yóbbu comme na ma daan def rek lay def. Yaay ji mucc na ci jàmm, dama bëgg nag ñu daal di denc yaay ji, ma daal di jël xale bi daal di koy jox jinne ji, ndax moom rek lay xaar, ndax dani ma tey bu mu fanaan te indiwuma ko. Kon defal lu gaaw, dawalal oto bi ba ci biir hôpital bi.
Su ko defee nag ma daal di mën a jël xale bi daal di ko ci dugal. Su ko defee nag ñu daal di daw gaaw def lañu war a def, ndax loolu rek laa yaa xamte nii, ndax jinne jàng may xaar. Ndeke bi Baye Mor di wax loolu, sage-femme bi nga xamante ni moo doon réewle boobu le xale bu jigéen daa dina koy dégg, jël téléphone am di ko enregistré. Ba Baye Mor pare, ci la waaxoo nag moom dem dugg ci boobule chambre Baye Mor ndara dugg. Ci la ko xamalee nag: xaaral fii ak une heure de temps, ndax daa am lu ma war a defal xale bu jigéen bi, ndax mu mën a génn léegi léegi, ndax gis naa ni yow da ngaa yàqamti. Baye Mor ne ko: man damaa yàqamti, te noo ma mën a jàppalee daal def ko. Xale bu jigéen bi nag daal di koy yóbbu ci benn saal, ni ko toog fa xaar tuuti, su ko defee daal ma toppatoo xale bu jigéen bi daal di la koy jox léegi léegi. Baye Mor nag noonu la toogee di xaar, ndax jàpp na ne nag li ko médecin bi wax loolu la war a def. Ci la jëlee taawam nag, jàpp ni léegi mu daal di jot xale bu jigéen bi ba daal di koy mën a yóbbu. Sage-femme bi ci la daal di duggee ci biir, xamal xale bu jigéen bi ni ko: kii la fi indi salan la? Mu daal di koy fen ni ko: kii sama jëkkër la. Mu ne ko: paa bii mooy sa jëkkër? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: paa bii de li mu bëgg ci sa doom ji baaxut, ndax da koo bëgg a sacrifier. Xale bu jigéen bi nag daal di xolli ba di affaire bi jaaxal ko. Mu ne ko: maa ko dégg te enregistré naa ko, te déglul li ma enregistré. Ci la ko ko joxee nag, mu daal di déglu lépp. Xale bu jigéen bi nag tiit, commencé rappi rappi. Sage-femme bi nag ni ko: dalal, yóbbu naa ko ci benn salle bu sori. Sage-femme bi nag ci la xamalee xale bu jigéen bi ni ko: da ngay jóg léegi ci nu mu gën a gaawee, ndax mën naa la rawale ba nga génn dem sa yoon. Xale bu jigéen bi nag di jooy di lox ni ko: man kii fu ma dem mën na ma faa fekk, ndax borom doole la, dafa bari xaalis te ko bari pexe la, ndax sunu dëkk la ma fekk jàpp ma daal di may indiwaat fii. Xale bu jigéen bi ni ko: ah, kii borom doole la? Mu ni ko waaw. Mu ni ko nag mën naa laa làq foo xamante ni moom du ko xam, te ginnaaw la génnee. Daal di jël benn kol jox ko ni ko muuroo ko, demal, ginnaaw la indil xale bi, daal di koy teg ci yoon pour mu daal di mën a génn hôpital bi te kenn du ko xàmmee. Ci noonu la ko sage-femme bi rawalee, fexe ba daal di koy génne, jëlal ko taxi, yóbbu ko nag ci bërëb bu làqu lool fu neexut a xam. Mu daal di dem yoonam. Sage-femme bi nag ci la daal di dem continuer liggéeyam. Baye Mor nag war a toog xaar xale bu jigéen bi, te boobule jamono xale bu jigéen bi daal di nay dem. Ci boobule jamono nag xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la Pape Diagne di proposé mariage, xale bu jigéen bi nag daa jomme lool. Mu bàyyi ba Pape Diagne xëy liggéey yi, mu daal di ñëw nag ci boobule appartement ci xaritam bi nga xamante ni moo fa dëkk. Mu daal di koy expliquer li nga xamante ni loolu la ko Pape Diagne wax. Xarit bi nag kontaan ci lool, ni ko lool de lu baax la te lu jaadu la, te kii nag góor dëgg la te responsable dëgg la, ndax bi mu fi nekkee ba léegi gisuma fi ay dugg génn, te xam naa ni daal nit ku baax la, ko jullitee. Xale bu jigéen bi nag xamal ko ni ko dafa am luy ñuul ci soow bi. Mu ne ko lan moo ci ñuul? Mu ne ko ki mu doon génnal dama koo xam. Mu ne ko loolu lan moo ci sa yoon? Boo ko xamee rek loolu dafa war a mën a tax ba yow mii doo sëy ak moom. Ak kooku lan la doon ci yow? Mu ne ko déedéet, dama koo xamoon rek, mooy sama problème natt yooyu ba ma ko amee mooy ki ma dimbali woon. Mu ne ko loolu yëpp nga wax dëgg la, waaye nag sëy sëy la, te relation boobu social rek moo leen boole woon. Loolu nag danga ko ci sant bu baax te gërëm ko ci te delloo ko njukkal te respecté ko nag lool. Loolu warul tee sëy ak Pape Diagne war a mën a am. Xale bu jigéen bi ne ko ah, man de loolu kersa la ci man. Xarit bi nag ne ko loolu du kersa, toll nga ci sëy te Pape Diagne toll na ci takk soxna, te nag segam gisul ni kooku la war a takk, yow la war a takk. Jàppal ne loolooy li gan. Man mii ba ma la dalee gis ngay lonkoog moom, xam naa ni danga koo bëgg ba dof. Loolu lu ma leer la, waaye dama la doon seetaan rek, ndax xam naa ni mbott dañ koy xaar ci taatu ndaal yi, te moom it ni ma ko gisee xam naa ni bëgg na la lool. Kon nag seen diggante dafa war a neex. Bàyyi loolu yëpp te nga dëgmal ay mbiram, te xam ne nag kii góor gu baax la. Xale bu jigéen bi nag ci noonu la waxtaanee xaritam bi, ba xaritam bi nag convaincre ko, dalal xelam ba mu delloo ci xelam. Ci boobule jamono nag Baye Mor dafa toog lu tolloog 2 heures de temps gisul xale bu jigéen bi te gisul sage-femme bi. Mu dem di xool ci chambre bi nga xamante ni fa la xale bu jigéen bi nekkoon, gisul kenn. Mu wër sage-femme bi ba sonn.
Ci la ko laajtee, ñu ni ko wàcc na. Baye Mor nag commencé dof, tiit lool nag, jommi lool, ndax gisul boobule xale bu jigéen te xamul fan la jaar, te gisut sage-femme bi. Mbir yi nag mel ni ay léeboon ak léppoon ci moom. Baye Mor nag di bëgg a dof, di jaabante ci biir hôpital bi te mënul xam nan lay def ba gis boobule xale bu jigéen, ndax yaakaaram mu ngi bëgg a tas, ndax sacrifice bi mu war a def warul fanaan te xale bi juddu na. Baye Mor nag, xale bu jigéen bi nee na meng. Baye Mor nag tiit lool, yére bi mu sol dafa ñaq tooy xepp ba yére bi tooy xepp. Baye Mor nag xamul nan la war a def. Ci la woowee saforam bi. Saforam bi nag ni ko xaar naa ba sonn waaye gisuma kenn. Ci la ko nee nag xale bu jigéen bi daw na, waaye xawma fan la war a mën a jaar. Baye Mor nag ci noonu la jubalee këram, yaakaar ni xale bu jigéen bi sax fa la dem, ndax mën na koo bañ a gis. Waaye Baye Mor ba mu eggee ci boobale appartement gisul kenn. Baye Mor nag di bëgg a dof, ndax sacrifice bi échec na te faaw ma def ko balaa muy tëdd ci lal, ndax bis bu ko deful nag jinne ji gën a ko def lu méttee métti. Ci boobale jamono nag Pape Diagne dafa liggéey ba benn heure bi, jékki-jékki rek xelam bi yëpp mel ni dañ koo tourné. Mu tàmbali nag di xalaat Kiné Faye, xalaat bu jiggi doyo lool. Pape Diagne nag jommi lool, xamul nan la war a def te bopp baa ngi bëgg a toj. Kiné Faye bi nga xamante ni bàyyi woon na ko carrément, jékki-jékki na nag mel ni nag dañoo fëgg bopp bi, xelam ak xalaatam yëpp Kiné Faye daal di ciy nekk. Buy liggéey sax day jékki-jékki mel ni Kiné Faye dafa taxaw ci kanamam, mu jàkkaarloog moom. Pape Diagne nag jommi lool, xel bi yëpp daal di tourné, mu daal di bëgg a gis nag Kiné Faye ci nu mu gën a gaawee, ndax boobale jamono nag liggéey bi jàpp na. Pape Diagne nag bopp bi mel na ni dañ koo tourné, àndatal ak sagoom. Pape Diagne nag jël téléphone am di woo Kiné Faye, waaye nag mënu koo jot. Saa yu ko woowee day sone ba dagg, waaye Kiné Faye du ko jël. Ba ci yàgg nag bu ko woowetee, Kiné Faye daal di coupé boobale appel. Pape Diagne nag jommi lool te ànd ak jaaxle, ndax bëgg naa gis Kiné Faye te boobale jamono nag xamul nan la war a def, ndax niñ tàggalikoo woon keroog. Pape Diagne nag bëgg koo seeti, te li ko ci jaaxal lool mooy bi ñuy tàqalikoo ci nu ñaaw lañ tàqalikoowee, ci ñagas-ñagas bu méttee métti lañ tàggalikoowee. Pape Diagne nag jommi lool, waaye nag mu ànd ak jaaxle, ndax nan la war a def ba daal di seet Kiné Faye. Pape Diagne nag ci la liggéey ba wàcc rek daal di upp taxi rek jubali ji kër Kiné Faye. Pape Diagne nag bi nga xamante ni àgg na, dafa sone, Kiné Faye daal di ñëw ubbil ko boobale appartement. Pape Diagne nag dugg di xool Kiné Faye, Kiné Faye di ko xool waaye waxu ko dara. Pape Diagne nag jommi lool, am gàcce, sëgg, mënul sax siggi xool Kiné Faye. Kiné Faye nag ci la ko gëdd ni ko: ana lan ngay ut ci sama appartement? Segam nee nga bàyyi nga ma, demal xooli keneen ku dul man. Pape Diagne nag laataa muy wax, Kiné Faye jàpp mbaggam bi rek puus ko ndara tëj bunt bi. Pape Diagne nag daal di téye loxo Kiné Faye bi ni ko: daa am lu ma la bëgg a wax, may ma rek ma daal di wax ak yow, ndax man xawma li may def lan moo ma koy defloo. Ba ma lay bàyyi teyu ma ko, dama meroon dong, looloo taxoon ma bàyyi la, waaye tey nag déglu ma, ma daal di wax ak yow. Kiné Faye nag ni ko: aw ma lenn loo xamante ni moom lay wax ak yow, ñaari baat laa lay laaj, boo ko mënee nga def ko, boo ko mënul nga génn kër gi dem noo xam nga def. Pape Diagne ni ko: maa ngi lay déglu. Kiné Faye ni ko: est-ce que pare nga pour àndaat ak man? Pape Diagne ni ko waaw. Mën ko: est-ce que pare nga pour takk ma? Pape Diagne ni ko waaw. Kiné Faye nag ci la ko daal di entré ci boobule kër, delloo buntu appartement bi. Pape Diagne dugg ci biir, Kiné Faye nag daal di reetaan, daal di mattu, wiccax loxo bi, te xam ne nag liggéey bi jàpp na te gën a foowe Pape Diagne bam sonn, te gën a ko takk, te bu boobaa gën a ko yilif. Lépp loo xamante ni bëgg na ko, Pape Diagne gën a ko def te du ko tey, ndax loolu la ko bu xaaba bi defal.
Ndax liggéey yu rëy a rëy, yu doy waar doy waar lañ def ci Pape Diagne ngir moo mën a nangu loolu nga xamante ni moom lañ koy proposé.
Ah, wulale janyara ndani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Bi nga xamante ni nag Pape Diagne, Kiné Faye nag daa dina koy laaj ay laajam bam tontu ko, bam enterré ko ci boobule appartement. Kiné Faye nag dafa bàyyi ba Pape Diagne dugg, mu daal di ree màttu wiccax loxoom te jàpp ni nag léegi moom lépp daal di ne leer. Pape Diagne nag dina mel ni xale bu ndaw ci moom, lépp lu mu bëgg rek tey gina ko mën a am. Ci noonu nag la eggee ci biir, fekk Pape Diagne toog, mu laaj ko ni ko: "Lan moo waraloon nga ma doon teg yi xeetu metit, di ma sonal ak di ma tortirer?" Pape Diagne nag ni ko: "Nañ fàtte loolu yëpp, tey dama ñëw uniquement pour nga daal di may jégal, ndax xam naa ni nag tooñ naa la te teg naa la ay xalaat yu méttee métti, ndax boobu ba léegi daal dina yàgg te woowuma la benn yoon, te nag xam naa ni sa xol du neex comme ni sama xol di naqaree. Waaye nag bu ma sañoon lépp ñu daal di koy teg ci suuf te jublu ci mbir yi nga xamante ni ci lañ nekkoon." Kiné Faye nag ni ko: "Man fii ma tollu fas yéene wu ma pour nekk ak yow ci falaafala. Dama bëgg nag nga def lu gaaw, bala moo mat semaine say mbokk nañ ñëw ñaan si ma, su ko defee nag sëy bi mën a am, ndax fii ñu toll lool rek moo ñu war." Pape Diagne ni ko: "Bu ma génnee fii rek ginnaaw woo samay mbokk, wax leen li nga xamante ni moo jaadu, su ko defee nag ñu daal di mën a ñëw seen kër." Kiné Faye nag ci la nee ko: "Tey mbaa xam nga ni doo njibbi? Tey da ngay fanaan fii ba asamaan set, waaye tey moom mënoo njibbi." Pape Diagne nag mbir bi jaaxal ko lool, waaye nag foofu mu tollu xel mi daal di nañ koy naawal, mënatul bañ. Pape Diagne nag ci la d'accord ni day fanaan, ci la fas yéenee nag fanaan ak Kiné Faye ci boobule appartement. Kiné Faye nag ni ko: "Xaaral ma defaral la reer, ndax xam naa ni reeragoo, ndax fii nga tollu daal di ngay xiif." Pape Diagne nag xamal ko ni ko: "Xiif kay def naa ko lool, waaye nag amul problème, maa ngi lay xaar." Kiné Faye nag ni ko: "Laataa loolu yow téema laa defaral nga sangu ba pare, su ko defee nga daal di mën a dallu." Ci la ko dugal ci salle de bain. Pape Diagne sangu nag ba set, daal di ñëw toog, mu taajal ko reer, mu daal di reer bu baax a baax. Kiné Faye nag ni ko: "Li ci des nag ci biir néeg ba lañ koy àggalee, ñëwal ñu daal di dem tëddi, ndax tëdd daal di nay jot, ndax danga fi guddee egsi." Pape Diagne nag ci noonu la àndeek moom jubali ci boobule néeg ba Kiné Faye egg nag, daal di tëj buntu néeg bi, fas yéene nag changé yére yi nga xamante ni moom la soloon pour sol yére yoo xamante ni daal gina mën a fanaanoo ak moom, te gina doon yére yoo xamante ni gina mën a attirer Pape Diagne ba xelam nag gën a mën a nekk ci moom. Kiné Faye nag ci la daal di dugg changé wu nag, sol colin yu doy waar lool. Ci la génn nag jàkkaarloog Pape Diagne. Pape Diagne nag jommi na lool, waaye nag mënul bañ, ndax boobu de jamono liggéey bi jàpp na ko. Kiné Faye nag ci la waaxoo jubali ci Pape Diagne, war koo fekk ci kaw lal bi. Ci la téléphone am nag daal di sonné. Kiné Faye nag ndarul woon a décrocher téléphone bi. Pape Diagne nag ni ko: "Décrocher téléphone bi, ndax xamoo kan moo lay woo." Ci la ko jëlee nag, fekk papaam moo koy woo. Ci la ko xamalee ni nag: "Maa ngi ñëw ci sa appartement léegi, ndax sa ndijaay lañ ma woo ni ma daa ñàkk bakkanam, te faaw ma topp guddi gi dem ci boobule dëj. Mënuma fanaan ba asamaan set may soog a dem, kon damay naaje. Faaw ma jéem a topp guddi gi ngir dem ci boobule dëj, te maa ngi ñëw ci yow nga jox ma xaalis, su ko defee nag ma mën a jaare noonu dem." Kiné Faye nag daal di jommi lool, ndax papaam yàqal na ko, mënatu faatee Pape Diagne, ndax bu fa toogee rek papaam gi na ko fa fekk. Ci la découragé nag, am lu ko metti lool. Pape Diagne ci la ko laajee lan la, mu ne ko: "Noo mënatoo fee fanaan, mën ngaa jug léegi te génn, ndax sama papa dafay war a ñëw te bëgguma yéen ñaar ngeen daal di fi fekkante." Pape Diagne nag mel ni ko yàqamti woon loolu, ci la daal di gaawantoo nag daal di génn ngir fas yéene njibbi, ndax bu fa toogaatee tuuti papa yi Kiné Faye gi na ko fa fekk, te bëgguñu faa fekkante nag. Pape Diagne nag samp ay xelam, fas yéene waaxu ngir gaaw a génn ngir bañ faa tasanteeg boobule paa.
Ah, wulale janyara.
Nani fa wulale janyara a kono e ka sila lombaliya kilema de.
Boobule jamono nag Baye Mor toog na ba 23 heures et quelque, waaye boobu ba tey gisul soxna soo su muy wër, muy xale bi jigéen bi nga xamante ni daw na ak doomam. Ñi nga xamante ni ñoo ko daan toppatool mbiru xale bu jigéen bi, ñoom ku ci nekk wër nga foo xam, waaye mënuñu fexe ba teg bët boobale xale bu jigéen. Def nañ lépp loo xamante ni waroon na leen, waaye nag ba tey mënuñoo fexe ba teg boobale xale bu jigéen bët. Xamuñu sax fan la war a mën a aw, amul benn trace boo xamante ni gis nañ ko, ndax ñi nga xamante ni nag ñoo koy saytul boobale mbir. Boobale jamono nag wër nañ ba sonn, ndax fépp fuñ xalaatoon ni xale bu jigéen bi war na faa mën a jaar dem nañ fa, xool nañ fépp, dem nañ sax ci garage yi ngir xool ko ba xam du jël oto daal di génn dëkk bi, waaye daal fépp fuñ xalaat ni daal génnukaay la jaar nañ fa, waaye mënuñu fexe ba teg boobale xale bu jigéen bët. Baye Mor nag toog jommi lool, mu xam ne nag ar xatiir gu taratar gi na dal ci kawam, gina dund coono gu taratar, ndax jinne ji nag bis bu Baye Mor fanaanee ba asamaan set indi lu ko xale bi, gina duma Baye Mor def ko lu méttee métti, te xam na ni nag bakkenam sax xaj na ci, wala mu ñàkk alalam yépp, wala waa këram yépp daal di ñàkk seen bakken. Baye Mor nag toog tàmbalee jooy, di riccu nag ci àddina riccu gu taratar. Mu toog di riccu ana lan moo ko booleeg boobu li jinne, ana lan moo tax muy dugg ci yoon yu lewut yi ba lii di ko ci fekk, fitna goo xamante ni daal metti na lool. Du toog weer boo xamante ni dundul fitna bu taratar, ndax sacrifice bu mu war a def, te alal tiital na ko lool. Saa yu alalam daree wàññeeku mu def sacrifice, mbir yi nag di ko metti nag mu tàmbalee réccu. Waaye nag Baye Mor réccu wees na, ndax bi nga waree xalaat xam ne lii ngay def baaxul, boobu nag yaa ngi topp sa bànneexu bakken, topp alal dong, ba tax na nag dugg nga ci loo xamante ni tey yaa ngi jooy di sotti rangoñ, waaye nag sa aajo duma sa faju. Baye Mor nag ci la gënee génn xaalis, wax ñi nga xamante ni ñoo koy wëral boobale xale bu jigéen nañ def la tout balaa fajara jot nañ ko indil boobale xale bu jigéen. Baye Mor nag lépp lum xalaatoon def na ko, lépp luy recherche jéem na ko, ndax xam na ni nag faaw mu gis xale bu jigéen boobu, ndax bu ko gisul rekk àdduna moom day yàqu yaxeet ci boobale jamono. Ci boobale jamono nag Pape Diagne mu ngi dox ci kaw tali bi, am lu ko jommal lool ak lu ko jaaxal, ndax faaw mu woo ay kilifaam xamal leen ni leen dañoo war a ñëw ñaan si Kiné Faye. Tey kilifaam moom waxoon nañoo ak moom ba mbir mi féete boor, ñu xamal ko nag ni ko sëy boobu génn ci nu mu gënee gaaw, ba tax na nag changé woon na avis, waaye tey nag Kiné Faye supprimé na lépp lu nekkoon ci xelam, fas yéene koo dugal nag ci boobule sëy, ba tey jii mënatul dellu ginnaaw, ndax liggéey bi jàpp na ko, téye na ko nag ba Kiné Faye mënu ko wax leen na bam bañ. Waaye Pape Diagne nag xamul bu woowee ay kilifaam lan la leen war a mën a wax, te nag Kiné Faye teg na ko pression pour mu daal di woo ay kilifaam xamal leen ni leen day dugg ci boobule sëy. Pape Diagne nag ci noonu la doxee ba egg këram, waaye nag mu fekk xale bu jigéen bi di ko xaar, ndax indil na ko reer, toog fa temps bu yàgg yàgg, waaye nag gisul Pape Diagne, te Pape Diagne woowu ko benn yoon ni ko daa am fu may jaar. Pape Diagne nag ci noonu la egsee gis xale bu jigéen bi ak coono googu mu daj yëpp, waaye nag ci la jëlee reer bi ni ko mën ngaa dem ba suba, boo xëyee gi nga fekk ma tegal la fi bool bi. Waaye boobule jamono nag mënta wax ak xale bu jigéen bi lenn. Xale bu jigéen bi nag ni ko guddee nga, waaye dafa am lu ma bëggoon a waxtaan ak yow. Pape Diagne ni ko nag dama xaw a sonn, maa ngi lay ñaan bàyyil ba suba, su ko defee nag ñu daal di ciy mën a waxtaan. Xale bu jigéen bi nag ci noonu la ñibbee. Pape Diagne nag dugg ci néeg bi ànd ak jommite lool, ndax boobule jamono xamul nan la war a def, te mbir yi nga xamante ni mu ngi ci boppam bari na lool, waaye nag faaw mu jël benn choix boo xamante ni moom rek la mën a teg. Bi nga xamante ni nag loolu weesu na ba asamaan daa di set, bi nga xamante ni nag loolu daa dinay weesu ba asamaan daa di set, Pape Diagne nag ci la daal di woo ay kilifaam ngir xamal leen ni leen nañu ñëw nag waxtaan ak waa kër Kiné Faye te jéem a fas boobu le sëy. Pape Diagne nag ci la xalaat ba sonn, ci la daal di composé téléphone am woo leen, waaye nag bi mu leen woowee nag xamul lan la leen war a mën a wax. Pape Diagne nag nekk fa di leem-leemal ba ay kilifaam nag xam ni kii am na lu bëgg a wax waaye sañu koo wax. Ci lañ ko laajee nag ana lan moo waral sa woote. Pape Diagne daal nekk fa di semblamer, waaye nag ay kilifaam xam nañ ni kii am na lu mu bëgg a wax waaye waxu ko. Pape Diagne nag ay kilifaam ci lañ ko laajee ana mbiru soxna soosu ñu la doon wax mbaa mujj ngaa bàyyi mu sedd. Pape Diagne nag xamul nag lan la war a wax. Pape Diagne commencé lem-lemal ba ci yàgg ni ay kilifaam ginaa leen woowaat ndax dafa am ko may woo ci suuf. Pape Diagne nag ci noonu la coupé mbir mi nag nekk ci boppam lool ndax xam na ni nag ay kilifaam duñ mës a nangu boobu le sëy. Pape Diagne nag ànd ak jommite lool, waaye nag ci la toogee nag teg ay pexe ngir jël ay yeneeni kilifa ngir ñu dem ñaanal ko Kiné Faye, ndax boobule jamono nag mënul xëtt boobule ndigal. Pape Diagne nag ci la jëlee yooyu xeetu décision ndax xam na ne ay kilifaam nag duñ mës a nangu boobule sëy. Mu fas yéenee nag takk Kiné Faye takku suuf te ay mbokkam nag duñ ko mës a yëg. Pape Diagne nag ci noonu la woowee Kiné Faye xamal ko nag ni ko ay kilifaam gi dañ fa ñëw dimanche ngir ñu mën a takk boobule sëy. Kiné Faye nag tàmbali di simile kontaan lool, tàmbalee yëgle wax ko ay xaritam yëpp ak képp koo xamante ni daal bis bu ci jotee gina la neex. Kiné Faye nag tàmbali yëgle yëgle goo xamante ni daal amul àpp. Pape Diagne nag ci noonu la commencé dox ci lëndëm gum xamul nag kañ lay jeex, ndax commencé na nag di changer. Lii mu ndara dugg yëgalu ko ay kilifaam, waaye nag ndar naa topp Kiné Faye ak mbonte googu mu nekk ba bëgg koo dugal ci dund gu sànku gi. Pape Diagne nag ci la toog 2 jàpp 3 fan mu toogoon di liggéey ba ci yàgg rek Kiné Faye daal di koy woo ni ko lépp loo jàpp bàyyi ko te nga fekk si ma léegi. Pape Diagne nag ci la woowoo patron boobu xamal ko nag ni ko damay génn génn bu yàkkamte lool. Patron bi nag nangul ko ko ndax Pape Diagne daawul di faral di def génn yooyu, moo tax nag ba mu ko ko waxee rek da ko ko nangul bàyyi ko mu daal di dem. Pape Diagne nag jubali ji kër Kiné Faye ngir fas yéenee nag wuyu ji ko ndax dakaa woo te yàkkamti ko. Pape Diagne nag bi nga xamante ni dem na ba ci yoon bi ci la jékki-jékki nag te santeeg benn góor goo xamante ni day yalwaan. Góor gi nag daal di ñëw ba ci Pape Diagne ni ko nag dama soxla ndimbal, paas laa bëgg te daa am fu ma jëm te yaakaar naa la ci lool. Pape Diagne nag ci la làmbee poosam waaye dajut daara, mu ngi daj benn billet 1000 francs. Pape Diagne nag dem bay ut weccet ngi daal di koy jox téeméeri dese téeméer. Pape Diagne jékki-jékki nag daal di jël boobule 1000 francs yëpp daal di koy jox boobule góor ni ko jëlal. Góor gi nag xool ko xam ni nag lool rek la dese woon. Góor gi ni ko amul benn problème bi ceekul nga jël téeméer jox ma téeméer, lool gi na ma doy. Pape Diagne nag ni ko yéene naa la ko jëlal rek, loolu gën a baax. Pape Diagne nag ci noonu la joxe góor gi xaalis bi daa di dëgmal yoonam nag ngir dem. Bi nga xamante ni nag romb na góor gi, góor gi nag daal di koy xool ba ci yàgg nag ni kii sëf nañ ko ay liggéey yu doy waar doy waar doy waar, waaye nag dama ko doon natt rek ngir xool ba xam nag ku ko jar la wala jaru ko, ngir ma teggil ko li nga xamante ni daal di nañ ko koy def. Góor gi nag ci la ko daal di ñaanalee nag ngir mbir yooyu ñu daal di def ci moom mën a deñ, ndax kii teraanga gii mu ko defal bariwul dara waaye nag sedd na xolam. Góor gi nag ci noonu la demee jàpp yoonam. Pape Diagne nag continué yoonam ngir dem fekki ji Kiné Faye. Pape Diagne nag ba muy dem ci yoon bi ba ci yàgg rek ci la tasanteeg xale bu jigéen bi nga xamante ni moo ko daan wax ay mbiru Kiné Faye naan ko bàyyil bii jigéen baaxul te ko doy waar lool la. Pape Diagne day dox ba ci yàgg rek xale bu jigéen bi woo ko. Pape Diagne tourné yam ci moom. Xale bu jigéen bi nag ni ko fan yii yépp maa ngi lay wër waaye mënuma fexe ba gis la. Pape Diagne ni ko lan nga may doyee ba di ma wër? Mu ni ko nag dama laa soxla ndax dama yàgg a wax ak yow nga naan ma amoo benn preuve ci li ngay wax, di ma jiiñ yàqkatu der ak koo xamante ni day wax lu dul dëgg. Pape Diagne ni ko mbaa danga maa nar a dugalaat ci ay problème? Xale bu jigéen bi nag ni ko déedéet, Bëgg laa dimbali rek moo ma yëkkati ba tey, ndax waxoon naa la gëmoo ma, waaye tey ay preuve yu leer nañ laa la indil pour nga xam ne nag kii ngay bëgganteel ci ay sacrifice yu bon ci lay yëngu, te bis boo ko bàyyiwul ci réccu ko rek ngay mujj. Xale bu jigéen bi nag ci la xamal Pape Diagne ni ko kii sacrifice jaral na ko sax mu daal di rey ba kenn, te nit ku ñeme xërëm la, te yow mii sax ni nga ko toppee gëm naa ne du neen, danga koo tayul, looloo tax nga daal di ciy sonn. Pape Diagne nag daal di yéemu lool ci Yàlla ni xale bu jigéen bi nag yow sa ñeme Yàlla tey laa ko gën a gëm, ndax lii ngay wax yëpp xam nga ni nekkul ci Kiné Faye. Xale bu jigéen bi nag ci la xëcc tabletam daal di wan Pape Diagne ni ko xoolal image yi ngay gis nga xam lan nga ma war a tontu. Kon Pape Diagne ci la xool image yi rek daal di jàpp boppam, jommi lool, mbir mi jaaxal ko lool. Pape Diagne nag affaire bi nag daal di koy yéem, ndax ki mu gis ci image yi Kiné Faye la, mu gis ko nag muy sangoo ay deret yu doy waar lool te nekk ci ay bërëb yoo xamante ni yéeme gi foo ko natt weesu na ko. Mu gis bërëb yi nag daal di raglu lool, mu xam ne nag xale bu jigéen bii lépp lu mu ko wax ci Kiné Faye lépp dëgg la. Pape Diagne nag daal di jàpp loxo xale bu jigéen bi, waaye nag xamul lan la ko war a mën a wax. Xale bu jigéen bi nag di ko xool ba ci yàgg ni ko xam naa ni dangaa soke, waaye nag lii ma def jubluwuma ci dara lu dul dimbali la, ndax xam naa ni kii boo duggee ci moom gi nga ko réccu, loolu doo nga tax may daj ay coono pour dimbali la, waaye amul lenn loo xamante ni maa ngi ko ciy séentu. Pape Diagne nag ci la jaajëfalee soxna si nag, xamal ko nag ni ko yow de nit ku baax nga, te coono yi nga ci daj ak ñàkk kersa yi ma la doon teg yooyu yëpp mënoon na tax nga daal di dellu ginnaaw, waaye fexe nga ba dimbali ma. Ci noonu la tàggatoog moom nag war a jubali ji nag kër Kiné Faye. Ci boobule jamono nag Seex daa dinay gis ci estateem ni Kiné Faye dañ koy waaj a takk. Affaire yi nag jaaxal ko lool, ak Pape Diagne ni mu gisee woon mu changé te mere Kiné Faye lool ak lim ko jotoon a expliqué lépp, waaye gis na ne nag Pape Diagne dafa nar a takk Kiné Faye. Mbir mi nag metti ko lool, ci la taalee otoom rek jubali kër Kiné Faye ngir attaqué ko, ndax bëggul Pape Diagne dugg ci boobule sëy. Ci noonu la eggee kër Kiné Faye nag, tàmbali nag di xuloog moom xuloo bu metti lool, ba xamal ko nag ni ko li ma sekk ak yow yëpp nga fas yéene ànd ak Pape Diagne naan dangay sëy ak moom, te man mii di xaritam seexlu woo ma, tëdd nga ak man ba ndoroon a tëddaat ak man, te xam nga ni lu ne mën na xew ci suñ diggante. Kiné Faye nag ni ko loolu sa yoon nekku ci, Pape Diagne mën la bëgg te man ak moom dinañ sëy. Seex nag ni ko yow jigéen ju bono bon nga, te bëgguma Pape Diagne di dugg ci yow ndax yow doo jigéen ju baax. Kiné Faye nag ni ko man mii di jigéen ju bon, man mii la Pape Diagne bëgg, te Pape Diagne nag lépp lu ma bëgg gina ko def, ndax ba kenam bi laa takk buum téye ko di ko xëcc, te fu ma ko woo gina ma fa fekk si. Seex nag ni ko waxoo dëgg, li nga wax yi yëpp daara du ci dëgg, ndax yow xam nga ni du yàgg Pape Diagne, yow waroo ànd ak sax Pape Diagne, ndax yow Pape Diagne mérité wul jigéen ju bon ju mel ni yow. Kiné Faye ni ko sa xol moo jeex, waaye xam nga ni man ak Pape Diagne ñooy ànd ba faaw te mënoo ci dara. Seex ni muy waxee noonu ba ci yàgg rek ci la geesu yem ci benn test grossesse buñ tegoon ci boobule taabul. Seex xëcc ko rek gis affaire bi mu positif rek, Kiné Faye dar gémmiñam rek këf ko ci loxoy Seex. Seex nag ni Kiné Faye kon yow da nga ëmb, kon da nga ëmb sama doom ba pare di ma ko nëbbu, ndax li nga sekkoon ak man kon jëre nga ci ëmb, ba pare nag nga daal di bëgg a sëy ak Pape Diagne, te jamono jii nga toll da ngaa ëmb, nga bëgg a gaawal mbir yi naan da ngay sëy ak moom. Kiné Faye nag ni ko loolu sa yoon newu ci, lii test bi moom ma ko, danga ko fay fekk waaye moom ma ko. Seex nag ni ko dafoo gën a jàpp la, te xam nga ni yow mii dangaa biir, man mii nag maa la biiral, te na la leer ni ginnaaw woo Pape Diagne waxu ko sëy bi du mas a am, ndax yow mii ku doy waar nga. Segam lii nga doon nëbb Pape Diagne ba ko dugg ci sëy bi ba pare jiiñ ko ni moo jur doom ji, te fekk na ni doom ji du doomam, sama doom la. Kiné Faye nag ni ko dama bëgg nga génn sama kër ci nu mu gën a gaawee, ndax yow mii ay wax nga bëgg te man taluma li nga tal. Seex nag ni ko man ak yow sunuy mbir gi nañ ko lijjanti bam ni cocc, ndax xam nga ni nag duma bàyyi lii mu sedd.
Damay topp lépp ba fu mu yam, ndax sama doom nga ëmb, te yow mii sax bu ma sañoon doo doon sama yaayu doom, ndax nit ku bon nga. Waaye nag lii am am na ba pare, faaw ma assumer samay responsabilité, ndax bis boo amee doom, doom ci sama doom la. Kiné Faye nag daal di koy ree ni ko yaa ngi nax sa bopp, na la leer ni ëmb bii ma ëmb doo ci sax jot, dama koy yàq, waaye yow mii doo jëriñoo ëmb bi. Seex nag ni ko bis boo yàqee ëmb bi ma porté la plainte, ndax sama doom nga ëmb te joxuma la ndigalu nga yàq biir bi, te boo maytuwul nag bu ma génnee nii police lay jubali. Seex dafa wax loolu rekk, Pape Diagne ni kàccit bunt bi daal di dugg rek. Seex dar gémmiñam rek, Kiné Faye tiit ni Kiné Faye kon mbir mii nga ma doon nëbbu, kon yow am nga loo sekk ak Seex, looloo taxoon ma bett la appartement wu Seex. Kon yow Seex da ngay sekk Kiné Faye lu ma yëgul, sekk nga ak moom ba ëmbal ko ba pare di ma ko nëbb. Kon lii nga ma doon wax ni bu ma mës a dugg ci Kiné Faye ndekk, kon boobu yow yaa ngi koy jël ci suuf. Seex nag ni Pape Diagne déglu ma ma expliqué la. Pape Diagne ni ko awma lenn lu ma lay dégloo, yéen ñaar yéen a yam, ay nit ñu bon ngeen. Waaye nag man yow bettoo ma, waaye Kiné Faye mii moo ma bett, moom mi topp sama xarit ba mu ëmbal ko. Kiné Faye ndara wax mu ni ko yow jarul ngay wax, xam naa ni li ma yàgg a nekk ak yow du neen, tey ma woon li ma doon def, waaye na la leer ni bis ni ki tey lépp deñ na. Ndeke yow sa alal gu bari gi yépp sacrifice la, yow ay mbirum sacrifice moo la may alal, lépp xam naa ko. Waaye gi nga xam ne nit ñëpp yemuñu te ñëpp lañuy kàmbal ñu daal di dugg ci kàmb googu. Yow yaa bon, yow ak liñ jot a dund yëpp ak mbaax gi nga ma jotoon a wan, ndeke yow nit ku bon a bon nga. Kon lii moo taxoon nag man sa alal mënuma ko woon laal, boo ma joxee sa alal sax may tiit ngir bañ koo laal. Ndeke yow sacrifice moo lay dundal, boo reggee sacrifice moo tax nga regg. Seex dar gémmañ gi nag daal di tiit lool, ndax xam na ni nag li Kiné Faye dugg moom ci la dugg. Seex nag ndara wax, Pape Diagne nag ni ko yéen ñaar yéen a mën a ànd, takk ko mu doon sa jabar, sigam ëmbal nga ko, xaaral bis bu rafet mu am doom nga takk ko mu doon sa jabar, ndax yéen ñaar yéen a yam. Seex nag ni Pape Diagne déglu ma ak xel, kii moo ma invité woon fii appartement am, ma yaakaaroon ni say wax la may wax, moom moo ma provoqué ba daal di tëdd ak man ba mu jëlee ci ëmb, waaye nekkul ni man maa sàkku woon sunu nekkin. Pape Diagne ni ko loolu sama yoon newu ci, moom bu la jéemee sàkku yow mi góor nga bañ, waaye nag segam topp nga sa bakken ba daal di ànd ak moom, nu ngeen xam def leen ko yéen a xam, lijjantiwuma leen sax, waaye man sama bopp rek lay lijjanti. Waaye nag maa ngi sant Yàlla nag segam dugguma ci sëy bi te yëg lii nga xamante nii moom ngeen doon dund, waaye nag duma leen wax dara, bàyyi naa leen ak Yàlla. Yow Kiné Faye nag yow dootuma wax ak yow dara, li ma lay xamal mooy fépp fu ma jaar bu fa jaarati, bàyyi naa la àddina ak alaaxira, suur naa la, dootul masa doon man ak yow. Pape Diagne nag loolu la wax rek tourné wan leen ginnaaw. Kiné Faye nag di bëgg a rey boppam. Seex nag ni ko toroxal nga sa bopp ba pare toroxal ma, waaye nag na nga xam ni sama doom bis boo ko yàqee ginnaaw la porter plainte. Daa di koy wan ginnaaw moom mi daal di génn kër gi. Pape Diagne nag ci la génn nag, mbir mi jaaxal ko lool, mu ànd ak jommite, jaaxle lool, boppam daal di ubbu ràpp. Pape Diagne nag xamul lan la war a mën a wax, ndax Seex mi ak Kiné Faye lim doon sikki sàkk ci seen diggante lépp am na, ñoom ñaar am na luñ sekk ba doom sosu ci. Mu xam ne nag Kiné Faye ci ay sacrifice la daan yëngu. Pape Diagne nag bopp bi di ndara toj, waaye nag mu sant Yàlla ni ndax musul jëfandikoo alalu Kiné Faye. Loolu nag mu daal di ci sant Yàlla bu baax a baax, waaye naqar gi mu am mooy bëgg gi mu bëggoon Kiné Faye. Kiné Faye nag daal di koy trompé trompé bu metti bii, mbir mi nag daal di koy naqari lool. Pape Diagne nag ci la woowee patron am nag xamal ko ni ko heure bii jot xam naa ni bu ma ñëwee li may liggéeyaat du bari te heure wàcc jot na. Patron am ne ko noo amul benn problème, journée bi li ci des may naa la ko, mën ngaa wàcc nga dem dallu ji ndax yow moom liggéeykat nga. Pape Diagne nag ci noonu la njibbee dem dellu néegam. Pape Diagne nag daal di am lu ko naqari lool ci bett gi mu bett Kiné Faye ak Seex. Bopp bi nag ubbu ràpp nag mu jommi lool. Pape Diagne nag toog benn place nag am lu ko naqari ndax lim bëggoon ci àddinaam amu ko, ndax Kiné Faye rek la bëggoon mu doon soxnaam, doonte ni ay kilifaam tere woon nañ ko ko, waaye nag daf ko bëggoon lool, doonte ni nag demoon na ba tourné woon paasam.
Waaye nag ji mën na ay pexe ba xelam daal di delluwaat ci moom. Ci noonu la toogee ba ci yàgg nag, xale bu jigéen bi nga xamante ni moo ko doon toppatoo fekk ko fa, ni ko: "Waa yow Pape, dafa mel ni yow dangaa delluwaat ci ay problème de." Pape Diagne ni ko: "Kay, ay problème yu doy waar ci laa dellu, waaye nag mënuma la woon wax dara, waaye nag tey mën naa laa wax li nga xamante ni moom lay jànkonteel." Xale bu jigéen bi nag ni ko: "Bala nga may expliquer say problème, bàyyil ma wax la li nga xamante ni moom moo ma fi indi. Su ko defee na nga daal di koy xam, ndax lépp lu nekkoon sa bopp daal di déchargé wu." Pape Diagne nag ni ko: "Loolu nga ma nar a wax, xam naa ne lu nar a neex la, waaye déglul ma expliquer la lépp. Su ko defee nga mujjee loolu, ma gën a soulagé wu, waaye bàyyil ma génne li nekk sama xol, ndax fii ma tollu faaw ma wax." Xale bu jigéen bi nag ni ko: "Lan moo xew?" Mu ni ko: "Lépp lu ma doon sikki sàkk sama àddina leer na ma. Xale bu jigéen bii ma doon xalaat ni daf may tromper, ndeke daf may tromper tromper bu leer, ndax tey dama demoon seeti ko, ndax daf ma wóolu woon, ma dem bett ko ak Seex sama xarit, ndekete ñoom ñaar am na luñ sekk ba mu ëmbal ko." Xale bu jigéen bi nag daal di dar gémmiñam, jommi lool. Pape Diagne nag ni ko: "Déception boobu moo ma jàpp, te dama leen a bett ñuy wax ci waxu ëmb boobu, te dara nag mënuñu ko cee lay, ndax dama taxaw dégg lépp luñ doon wax." Xale bu jigéen bi nag dar gémmiñam ni ko: "Yow, xale bu jigéen bi nga may wax te mu nekk kilifa te nga doon génn ak moom, moom nga wax lii ci moom?" Pape Diagne ni ko: "Képp ku ma ko waxoon duma ko gëm, ndax am na ko ma yàggoon a wax lii yépp te gëwuma ko woon. Tey la ma woon preuve yu baree bari, ma dem it daa di bett Kiné Faye, mu doon jigéen joo xamante ni bett na ma lool, te jigéen mosuma bette nii." Xale bu jigéen bi nag jommi lool te jaaxle. Pape Diagne nag ni ko: "Kooku ñaanatuma Yàlla sax ñu dox tase ci mbedd, ndax xam naa ni daal kii ko bono bon la, te am na loo xamante ni sax waxuma la ko, waaye nag naa ko umbal boobule sutura, waaye daal xamal ni kooku jigéen ju bono bon la." Xale bu jigéen bi nag xamal ko ni ko: "Man de, li ma la bëggoon a wax, xam naa ni bu ma la ko waxee mën na laa soulager, ndax fii nga toll moom metti na lool, waaye nag li nga ma doon proposé pour takk ma, nangu naa ko, te fi mu ne nii yow rek laay déglu. Saa yoo paree ma wan la samay kilifa, su ko defee nag nga dox li nga war a dox, nga xam naa ne yow kilifa dëgg nga te nit ku baax nga, te bu ma duggee ci yow doo ko réccu, te ñaan naa Yàlla yow boo duggee ci man Yàlla boo ko mës a réccu. Fii ma toll nii pare naa lépp loo xamante ni yàgg na ci yow la yàggee, te pare naa nag pour ñu ànd ànd wu rafet, te lépp loo defoon ci man fas yéene naa laa delloo njukkal ba nga yëg ko, te fas yéene naa joxanteeg yow loxo ba ñu jóge fii ñu nekk nekk feneen, ñu yokkante ay doole, ndax man ak yow nag séentu naa sunu diggante fu soree sori." Pape Diagne nag kontaan lool te xam ne ko jigéen ki nag nangul na ko mbir mi. Bopp bi nag commencé di décharger wu tuuti, waaye nag lim jot a dund ci bisub tey bi, mbir mi nag jommal na ko lool.
Ceerno Saxiir Jàllo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi: 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi, 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkook moom wóorul.
Ci boobu la jamono nag Baay Moor daa dinay toog lu mat 2 fan jàpp 3, waaye ba tey nag mënul am benn xibaar bu ñeel boobule xale bu jigéen. Baay Moor nag ànd ak njàqare lool, mu xam ni nag bay wey na mbuus, jinne ji nag mënatul wax loo xamante ni gina ko nangu. Baay Moor nag ànd ak jommite lool te xam ni nag lu méttee métti gina ko dal, ndax jinne ji lim ko waxoon def ko. Baay Moor nag jommi lool, waaye bi mu toogee nag xalaat ba sonn, xamul nan la war a def. Mu ne nag faaw mu dem jàkkaarloog boobu li jinne, Ngir waxtaan ak moom, xamal ko nag li nga xamante ni moo xew, ndax mbir mi nag lu muy gën di yàgg di gën a metti ci moom, ndax li ko waralool jinne ji moom defu ko, te faaw mu waxtaan ak jinne ji, même bu fekkee ni da koy faye leneen mu fayee ko loolu. Waaye nag loolu moom mënatul ne, ndax bis ba weesu na te ba tey tegul bët boobule xale bu jigéen. Baye Mor nag ci la demee ci boobule néeg, def li mu waroon a def lépp ngir jàkkaarloog jinne ji. Waaye nag Baye Mor gisul jinne ji ba tey. Baye Mor def fa ay heure yu bare bari, heure yoo xamante ni sax mosu ko faa def, waaye nag jinne ji ñëwul ba léegi. Baye Mor na xam ni caaf xam na te faaw mu def ay pexe ngir gisee boobu la jinne. Baye Mor nag tàmbalee jooy te xam ni àddinaam dar naa yàqu, ndax lépp loo xamante nii nag amoon na ko ci jinne ji tàmbali na di ko ñàkk, ndax lii mësul am. Jinne ji lum ko masa mere masa mere, bu waxeek moom lu yàgg rek gën a génn. Waaye tey nag toog na heure yu yàgg a yàgg nekk ci boobule néeg di sàkku ngir gisee jinne ji, waaye nag ba tey tegul bët boobule jinne. Si boobule jamono nag Kiné Faye toog na réccu, am moom it lu ko metti lool, ndax lépp lu mu amoon ci Pape Diagne ñàkk na lépp, te xam na ne nag diggante moom ak Pape Diagne lay defaratu ko, te xar fa xuufa yi nga xamante ni moom la ci yaakaaroon jàppoon na bam dara am lim bëgg, papaam yàqaloon ko ko. Waaye ba loolu weesoo nag mënatul amaat leneen ci Pape Diagne, te Pape Diagne bett na ko ba xam li xew lépp. Mu xam ne nag lépp lum defaroon yàqu na, te Pape Diagne mënatu koo wóolu ci àddina, te seen sëy boobu mënatul am, ndax Pape Diagne moom pare na pour xool leneen, ndax da koo jàpp ci jàppin wu leer naññ. Ba tax na nag Kiné Faye jommi na lool ànd ak njàqare. Waaye nag Kiné Faye ni moom mënagul a ñàkk Pape Diagne ba tey, faaw mu jiimaat yeneen ak yeneeni pexe, ndax lii daal bu ko bàyyee noonu kon esegam day gën a yaatu. Kiné Faye nag ci noonu la toogee war a xalaat yan pexe la war a tegaat, waaye nag xamul yan pexe la war a doon. Ci boobule jamono nag mu toog di xalaat ba ci yàgg, ci la duggee ci néegam bu doy waar boobu ngir fas yéene gisanteel lim doon waxal foofu. Waaye nag bi mu nee saraax ci boobule néeg, li nga xamante ni bàyyi woon na ko fa ci xeetu xarfa xuufa fekku fa daara. Loxo bi nga xamante ni moom la doon jële xaalis bi fekk na loxo bi ni mes. Kiné Faye daal mel ni néeg bu bees tàq ci la dugg, waaye gisu fa lenn loo xamante ni defoon na ko fa. Te néeg bi nag néeg bu doy waar lool la woon, néeg boo xamante ni daal képp ku fa dugg te xamoo ko sa fit daal gën a dem. Waaye nag tey lépp luy firndeer ne fii daraa ngi fi woon amu fi. Kiné Faye nag mbir mi jaaxal ko lool, mu toog xool néeg bi ba sonn, waaye affaire bi daal jaaxal ko lool. Kiné Faye nag def lépp lu mu waroon a def ngir jinne jooju daal di mën a teew, waaye nag jinne ji génnul te déggul benn wax, déggul sax biir wi yi nga xamante ni moom la daan dégg ci boobu la nekk. Kiné Faye nag mbir mi jaaxal ko lool, waaye nag moo xam ne jinne ji mën na lu ne, ndax lépp loo xamante ni def na ko fa bari na yoo xamante ni jinne jaa ko fi indi. Moom nag ay xarfa xuufe yi ñu ko joxoon rek moom la fa dugaloon, waaye tey yim fa dugaloon nag ya fa jinne ji indi woon yëpp nee na mes. Kiné Faye nag ci la toog ba ci yàgg ni waa lii warul mën a nekk, lan moo waral néeg bi waroo mën a mel nii ak li ma fi jotoon liggéey yëpp ak jinne ji, waaye tey mënumaa gis jinne ji, waaye tey néeg bi mel nii leer nañ. Kiné Faye nag mbir mi def ko kaabu rëy a rëy rëy, waaye nag mu toog jaaxle lool. Ci la toogee nag ni na bàyyi fii ak quelques jours ndax bërëb bi day wéy di mel noonu wala déet. Kiné Faye nag ci noonu la toogee ak jaaxleem, waaye nag mbir mi ëpp boppam lool. Kiné Faye nag jommi lool te jaaxle, waaye nag xamul nan la war a def ndax boobu problème yi bari na ci boppam. Kiné Faye nag presque mu mel ni ko dof, ndax jamono jooju àndatul ak sagoom à 100%. Ci boobu la jamono nag Seex soirée bi nga xamante ni moom la doon waajal 2 fan dong moo ci desoon.
Muy piscine party bu mag a mag boo xamante ni daal waaj nañ ko ba lépp daal dina yembu. Bis bi rek lañuy xaar. Bépp billet bi ñu doon jaay jeex na tàkk. Boroom doole yi daal di nañ koy xëccoo. Lépp luñ bëggoon ci bis bi nag presque am nañ ko, ndax xaalis bu baree bari jëlee nañ ko ci te bis bi ak seegul. Seex nag commencé ànd ak mbégte lool, ndax xam na ni nag bis bi réussir na te 2 fan dong moo ci des. Seex nag ci noonu la toogee di waajal soirée bi, ndax xam na ne nag bis bu ndara neex la, ndax lépp loo xamante ni waaj nañ ko ci bànneex lépp mat na. Xale yu jigéen yi ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Gaa yi nga xamante ni soirée rek la ñuy wër ak yooyu xew-xew, ñëpp pare nañ, waaye nag bis bi rek la ñuy xaar. Su ko defee nag ñu tàmbali nag matale seeni bëgg-bëgg. Ci boobu la jamono nag Pape Diagne woo na ay kilifaam ba xamal leen ni nag am na xale bu jigéen boo xamante ni gisante na ak moom, wax leen ci moom nag ay jikko yu rafet lool, xamal leen nag ni leen kii de bëgg na ko lool te bëgg na mu doon soxnaam, mu doon soxna su baax lool, te jàpp na ni daal kii bu ko fasee gina doon soxna su gën si moom, ndax soxna si am na taalibe lool te dëppoo ak ay bëgg-bëggam. Ba mu ko waxee ay kilifaam nag, ay kilifaam xamal ko ni ko ñu ngi koy waajal te nag dinañ xool ay mbiram, bala moo yàgg ginañ la woo, ndax xam nañ ni nag lépp jot na ci yow te war ngaa mën a fas soxna te yow rek lañ doon déglu. Kon nag soxna soosa nag dinañ gaaw ci ay mbiram, waaye nag soxna si nga xamante ni moom lañ doon tere, kooku rek lañ bëggoon nga bàyyi ko, ndax kooku moom doonul ku baax, ndax ay mbiram nañ ko xoolee daal xamoon nañu daal ku doy waar la. Pape Diagne nag xamal leen ni leen lépp lu ngeen ma waxoon gis naa ko ci moom, waaye nag bàyyi naa kooku, maa ngi ci keneen, kon naa fàtte ay mbiram te jublu ci mbiru soxna si. Ay mbokkam nag ci noonu lañ rafetloo ay kàddoom, koppe nag di waajal seen wàccaay googu ñu war a waaj ngir jéem a jublu ci boobule xale bu jigéen. Une semaine lañ ci teg, Pape Diagne ay mbokkam daal di ñëwoon waxtaan si ci mbokk xale bu jigéen boobu. Waaye biñ ñëwee ba waxtaan nag, laataa ñu fay jóge, ci lañu may Pape Diagne xale bu jigéen bi, te ay mbokkam waxtaan rek lañ doon def si mbir mi, doon nag lu xéewale lool. Ci lañ waajee nag ngir préparer xew bu rëy a rëy rëy, ndax boobule jamono nag sëy bi xas na am ba pare. Ci lañ toog nag di waaj seenub xew, donte ni Pape Diagne nag bëgguloon def xew bu rëy a rëy, waaye nag soxna si ak i mbokkam ñoo pare woon nag pour xew-xew boo xamante ni lépp dañ koy def yamale ko ci seen kër. Su ko defee nag ñu daal di koy muuru mën a sëy. Ci boobu la jamono nag Seex soirée bi jot na, ñu war koo def nag soirée bu bakkene lool. Nit ñu bari bari daal di fay ñëw, ay boroomi doole, ay boroomi oto yu rafet lool, ñëw gaari seeni oto, ndax ci kër gi ñu ko fas yéene defee kër gu bakkene la lool, yaatu lool, foo ko natt weesu na ko, ndax genre hôtel la bu mag a mag a mag. Kër gi nag doon kër gu neex lool. Gaa yi nag ñëpp ñëw installé wu, DJ bi nag tàmbali di teg ay son yu neex lool, fecc bi ak way yi tàmbali, ku ci nekk nag nekk ca lu la neex. Soirée bi nag di jax lool, mu nekkoon nag soirée bu yéeme lool, waaye nag ku ci nekk yaa ngi féexal sa xol, ndax jàpp nañ ni nag seen boobule bis bisu féexal sa xol la, ba ku ci nekk nag yaa ngi def lépp luy féexal sa xol. Waaye nag soirée bi dafa am lu doy waar a doy waar lu ci xew, ndax dafa am benn xale bu jigéen bu fa ñëwoon te mineur la. Seex nag nekkoon ak moom ci ndox mi di sangu, ba ci yàgg rek mel ni nag dafa am lum yëg ci boobule xale. Ci la fexee nag ànd ak moom ba ci benn néeg bu làqu lool, mu fexee nag egg ci boobule xale bu jigéen. Waaye ba loolu weesoo mu fàtte loolu, nekkaat ci leneen lu ko neex, continuer soiréem, bàyyi fa xale bu jigéen bi nag nekk ci leneen. Soirée ba nag di toj, jigéen ñi bari fa lool, ku ci nekk di def lu la neex. Da ngay gis ku ànd ak xale bu jigéen fecc ba ci yàgg, jékki-jékki laqatoog moom, nekk ci seeni mbir yu doy waar lool. Soirée bi nag fépp foo nattu doy waar gi weesu na ko lool, ndax soirée boobu daal la Yàlla xam doy na. Seex nag bi nga xamante ni soirée baa ngi neex, Dafa am benn xaritam bu màndi woon, ci la waaxoo ba ci néeg bi nga xamante ni fa la Seex def sacrifice yi, mu daal di koy fëgg ba mu ubbeeku, mu daal di saw néeg bi ba mu tooy xépp. Néeg bi nag ci la tàmbalee nag di saxaar. Waa ji nag ci la tiite daal di daw ubaat néeg bi, waaye nag fekk na boobu saw na foofu ba mu tooy xépp te kenn yëgu ko. Soirée bi nag di gën di neex, nit ñi ko nekk nekk ca la la neex, ndax boobu kenn yëgu ko. Ci noonu lañ dundee soirée bi nag ba soirée bi weesu. Waaye bi nga xamante ni nag teg nañ ci 2 jours, dañoo jékki-jékki rek dégg benn xibaar buy circulé. Gars yi nag ni Seex dafa violé benn xale bu jigéen boo xamante ni dafa ñëwoon ci boobule soirée, te xale bu jigéen bi doomu ministre la, baayam ci réew mi la nekk, te ci ñiy diriger réew mi ci la bokk. Bi nga xamante ni nag Seex jot na ci boobule information, fitam yëpp dafa daal di dem, mu jommi lool, xam ne nag lu muy bari bagage bari bagage lépp, am nañu ko ëppi bagage fuuf te ñu ngi ci boobule dëkk. Mu xam ne nag faaw mu teel a jug ci boobule mbir, ndax bu ci jugul rekk gën a doon lu doy waar lool. Seex nag ci lañ ko convoqué pour mu dem wuyu ji police. Seex téye convocation bi nag, waaye demul. Seex nag bi nga xamante ni mbir maa ngi circulé, Seex ci la dem ci néegam boobu ngir wax ak jinneem ji. Waaye bi mu demee nag, def na lépp lu mu waroon a def moom it, waaye gisul dul jinne ji. Waaye mu def lépp loo xamante ni daal jàppoon na ni bu ko defee rek jinne ji gën a wax ak moom. Waaye nag ba tey Seex gisul jinne ji te déggul jinne ji. Seex nag ci la daal di taalee otoom ngir dem ci dëkk bi nga xamante ni foofu la gise woon ak ki nga xamante ni moo ko defalaloon yooyu sacrifice. Ci la nag dawee ay xel ngir gaaw fa àgg, ndax boobule jamono nag fitam yëpp daal dinay dem, te xam na ni nag faaw mu dem uti ay mbir, lu ko may rek moom ci kaso bi lay deewee. Seex nag ci noonu la wéyalee yoonam, dem ba àgg ci dëkk boobu nga xamante ni foofu la war a fekk ki nga xamante ni moo ko defaloon boobule sacrifice. Waaye nag lu doy waar a doy waar la fa fekk, ndax dafa egg foofu fekk ñu tànt fa tànt bu rëy rëy rëy, te mu ngi gis tànt bi ci buntu këru ki ko defaloon boobule sacrifice. Ci la ñëwee ba foofu nag, xam ne mënta dugg. Ci la laajte ana lan moo xew fii. Ñu xamal ko nag ni ko ki nekkoon fii te nekkoon bu xaaba bu mag a mag, kooku moo ñàkk bakkanam, ba tey jii lañ koy dëjal. Seex ci la jàpp bopp bi rek daal di yuuxu, am lu ko naqari lool, ndax xam na ni nag kookoo ko sampoon, kookoo ko defaloon ay mbir yu doy waar a doy waar, waaye ñàkk na bakkanam, te kookoo ko booleloon jinne ji nga xamante ni moo ko doon dig mbir yu doy waar yooyu, te ni ko nag sa kaaraange man mii maa ko yor. Waaye nag li ci gën a doy waar mooy fi muy yuuxoo noonu, dafa jékki-jékki rek tourné yem ci Kiné Faye ak Baye Mor bi nga xamante ni moom it sacrifice ko may alal ju mënti am. Ku ci nekk nag jommi lool te jaaxle, ndax ñoom ñëpp dañ fa tase woon doon wër si paa bi. Waaye ku ci nekk nag xam nga ni paa bi daa dinay ñàkk bakkanam. Ñoom ñëpp nag daa di jommi lool, ndeke ñoom ñëpp ñoo bokkoon kenn ki leen defaraloon sacrifice bi. Seen àddina yëpp daal di tukki. Ñu xam ne nag lépp loo xamante ni amoon nañ ko ci àddina dañ koy ñàkk ba faaw, ndax ki leen defaraloon boobu le sacrifice dee na, te mënatuñoo gis jinne yim leen booleloon. Ku ci nekk nag tàmbalee am njaxle gu rëy a rëy rëy, ku ci nekk nag jommi jàpp sa bopp. Waaye nag ñu xam ne nag ñoo duggoon ci boobu le mbir, kenn forcé wu leen ko, waaye nag tey wéet nañ ak seen coono. Seex na bi nga xamante ni nag moom taal na otoom bay tourné ba egg ci yoon bi, ci lañ ko arrêté doon vérifier oto bi. Waaye bi nga xamante ni xool nañ ko, ci lañ ko xoolee xam ni kii mooy kiñ convoqué woon, mu daal di daw ñëwul. Police na xool ko xàmmee ko, ndax ñu ngi koy wër wër gu méttee métti. Ci lañ ko daal di tegee loxo nag ngir jàpp ko nag jëmale ko police, ndax boobule jamono Moom dong lañ doon wër ngir jàpp ko, waaye nag jàpp nañ ko te viol lañ koy toppee. Ci boobule jamono nag Kiné Faye moom it daal dina egsi, waaye nag bi mu egsee am lu ko naqari lool. Mbir mi nag daal di koy jaaxal, ndax ki nga xamante ni moo ko doon defal sacrifice boobu mënatu koo teg bët fenn. Mu xam ne nag kii dem na ba faaw dootu ko gisati. Mu xam ne nag alalam bis ni ki tey mën naa tàmbalee di ñàkk lépp. Kiné Faye nag tàmbalee jooy, gën a réccu lim doon duggee ci yooyu le sacrifice. Mu xam ne nag lépp lu ko dal alal moo ko teg, moo bëggoon alal ba tax mu jaar ci yooyu doy waar yi. Kiné Faye nag di jooy, lépp loo xamante ni amoon na ko ci bagage mu jël ko xotti sànni, te xam ne nag li ko nar a dal ci kanam looloo nar a gën a doy waar, ndax boobule jamono xam na ni gën a ñàkk lépp lu mu amoon. Kiné Faye nag di jooy, di jooy jooy yu méttee métti, tëju nag ci këram. Ku ko woo du la jël, ay mbokkam soxla ko waaye mënuñu koo teg bët. Kenn mënul fexe ba gis Kiné Faye, ndax boobule jamono nag xam na li nga xamante ni moo nekk ci kanamam, te xam na ni nag lum am tey mën na koo ñàkk suba ba jaare fa torox ni tot. Kiné Faye nag ci la jékki-jékki xool téléphone am, gis ci statut yi mu gis xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la Pape Diagne àndaloon di doxantu, mooy kim takk soxna. Moo gis ko mu def statut yi, mu daal di gis nag moom Pape Diagne daal di ciy ànd kottante. Mu gis nag ñu bind ci madame Diagne rek. Kiné Faye yuuxu rek dóor téléphone bi ci miir bi, téléphone bi nag daal di toj. Kiné Faye di yuuxu, di yuuxu turu Pape Diagne ci kaw, di jooy jooy yu méttee métti, ba ci yàgg rek Kiné Faye daw rek génn ci mbedd bi nag, tàmbali nag di yuuxu, di daw, di woo tuuru Pape Diagne bi ci kaw a kaw. Affaire yi nag nekk lu doy waar lool. Kiné Faye nag daal di dof ci saa si, ndax li nga xamante ni gis na ko gën a dolleeku ci ay problème am, gën naa yëngal boppam, ba tax na nag Kiné Faye daal di nay dof, tàkkalikook sa goom carrément. Ci boobule jamono nag Baye Mor toog na 2 jours après, waaye dafa toog ba un jour rek jékki-jékki doom ji xabtalu comme ni nga xamante ni moom la daan def. Waaye nag bii paa dafa jubali ci néegam, di ko fëgg, di ko fëgg ba Baye Mor daal di koy ubbi. Mu daal di jàpp Baye Mor rek yanu dóor ci suuf, tàmbali nag di ko yan ay kurpañ yu tàng jër, di ko dóor dóor yi méttee métti, ba Baye Mor nag jaaxle lool, ànd ak jommite. Waaye nag doom ji di ko def lu méttee méttee métti. Baye Mor nag di yuuxu, waa kër gi nag daal di yéex a ñëw. Doom ji nag jàpp ko di ko dóor, di ko dóor ba ci yàgg ci la jëlee paaka nag daal di ko koy jam ci dënn, jam ko ko juróomi jam-jam. Baye Mor nag di yuuxu ba mënatul yuuxu, deret ji yëpp daal di koy sang. Waa kër gi nag ci lañu egsee fekk Baye Mor ñàkk bakkanam. Doom ji nag di yuuxu, di fëgg néeg bi nga xamante ni moom la Baye Mor tëjoon. Ci lañ ubbi buntu néeg bi rek, gaa yi gis ne nag seen doom jiñ doon wër, muy sëtu Baye Mor bi nga xamante ni moom lañ yàgg a wër, ndeke mu ngi ci boobu leen néeg daal di dee ba tàmbalee yàqu. Nit ñi nag daal di jommi lool. Kon ñu xam ne nag Baye Mor moo sàqaloon pexe boobu le sëtam. Waa kër gi nag jaxle lool te jommi, waaye nag lépp ba muy feeñ fekk na Baye Mor dee. Ci lañ xool néeg bi nag, mu doon néeg bu doy waar lool. Doomam ji nga xamante ni dafa wére di dugg ci néeg bi di yuuxu, di fëgg dënnam, di yuuxu ba ci yàgg rek daal di mbëkk miir bi, moom it mu daal di fay jaare ñàkk ba kenam. Baye Mor nag ay njabootam yëpp xam ne nag alal ji nga xamante ni moom la Baye Mor yàgg a dundee lépp sacrifice la, te sacrifice moo ko may lépp lu mën a am. Affaire yi nag doon lu garaaw lool, doon lu yéeme lool, ñépp ànd ak njaaxle, ànd ak jommite lool. Waaye li leen gën a jaaxal mooy biir néegu Baye Mor boobu, mbindaan yi fa daan liggéeyee ñu jékki-jékki gisatuñ leen. Gis nañ fa seeni yére, gis fa ay yaxu nit. Ñu xam ne nag Baye Mor moo yàgg a def ay sacrifice, ay mbindaan yu ko yàgg a liggéeyal mu leen di sacrifier, muy def ay sacrifice yu doy waar ci boobu le néeg. Ci lañ toogee na xam lan moo tax Baye Mor ni woon Bu kenn mës a dugg ci boobu la néeg, ndax sacrifice yi nga xamante ni moom la fay def, mu xam ne nag bu fa nit duggee ay mbiram yépp dina yàqu. Baye Mor nag njabootam noonu lañ ko meree ba nag bëgguñu ko sax dëjal, waaye nag ñu xam ni kilifa la te bëgguñu seen der yàqu. Ci noonu nag lañ waajee dëjal ko, waaye dañ ñi defuñu dara, nit ñi ñëw jaale si, ñu dëjal Baye Mor nag. Ci noonu mbir mi nag doonoon lu doy waar lool, ndax njabootu Baye Mor xamuñu woon lan moo xew, waaye biñ xamee nag lépp li nga xamante ni moom la Baye Mor yàgg a def, ci lañ ko jàppalee nag mer bu jéggi dayoo, ba tax na doomam yépp xam nañ ne seen baay nit ku bon la te nitu sacrifice la woon. Waaye nag dafa am lu doy waar a doy waar lu xew ci dëj bi, ndax biñ demee ba di ko waaj a suul yi, dañoo jékki-jékki rek am ñu gaare seen oto ci buntu kër gi, xamal leen ni leen Baye Mor seen alal la te faaw ñu daal di koy yóbbu. Waa kër gi nag nekk fa di jàppanteeg ñoom ne leen seen baay la, dañ koy suul. Werante bi nag ndara jëm kaw. Ñooñu nag ni leen Baye Mor seen alal la te bis buñ leen ko joxul sax dinañ ko jël te kenn du ko yëg. Njabootu Baye Mor nag nekk fa di bëgg a jàppanteeg ñoom. Gaa yi daal di taalaat seen oto daal di dem. Waaye nag bi nga xamante ni dem nañ ba war a suuli Baye Mor, ci lañ dem ubbi kees gi, fekk Baye Mor ni mes. Ndekk ñim sekkaloon sacrifice boobu ñoo ko jël ba yóbbu ko, ndax ñoom ci ay mbiru jinne lañuy dox, te jinne nag lu mu bëgg a def mën na koo def te kenn du ko yëg. Coow li nag jàpp kaw jàpp suuf, waaye njabootu Baye Mor bëgguñu kenn xam ko ku dul ñoom. Ci lañ waxee ne nag dañuy robi seen baay, waaye ku bokkul ci famille bi doo dem. Ci noonu nag lañ dajaloowee dem def semblant, fexe ba ni suul nañ seen baay te kenn yëgul lan moo xew. Waaye nag seen baay jinne ji daal dina koy yóbbu te ñoom suuluñu dara. Waaye noonu lañ naxee askan wi, gëmloo leen ni dañoo suul seen baay te xamuñu sax seen baay fu mu dugg. Bi nga xamante ni nag loolu weesu na 6 mois après, Pape Diagne fekk na boobu takk na soxna si ba daal di koy ciital ba mu sëyi woon seen village, waaye àndaat na ñëw ci dëkk bi, continué nag di woyal seenub liggéey. Ñu woy nag ànd. Xale bu jigéen bi nag jàppale Pape Diagne bu baax a baax, ba Pape Diagne nag tàmbali woon di am xaalis. Xale bu jigéen bi nag financé woon ko ba mu am ngën di magasin, ba Pape Diagne nag tàmbali di jaay, affaire yi dox lool, ba Pape Diagne nag tàmbali di dawal oto bu rafet lool, di ànd ak soxnaam soosu di xëye ko wàcc. Pape Diagne nag tabax seen kër village ba mu gën a bakkene. Pape Diagne nag tàmbalee am xaalis, ndax xale bu jigéen boobu da daan yor ay natt, xam yoonu xaalis, ba tax na nag teg na Pape Diagne ci yoon, ba Pape Diagne nag tàmbali naa riis, ba commencé nag fàtte li nga xamante ni moom la weesu, ndax Pape Diagne nag da daan xooslu. Waaye tey nag Yàlla boole na ko jigéen ju baax a baax, ba tax na nag soppi na lu baree bari ci dundam, ba def na ko nag nit koo xamante ni ku bari xaalis lool la. Pape Diagne nag ci noonu la ànd ak soxnaam si dem seeti xale bu jigéen bi nga xamante ni moo ko wan information yi mu amee woon ci Kiné Faye. Pape Diagne nag sant ko, gërëm ko, xamal ko nag ni ko lii nga ma defal de jafe na lool nit defal ko nit, ak ni ma la yàggee ñàkk kersa ak jànne yu metti yi ma la daan jànne, waaye xooloo ci daara, dimbali nga ma ba ma mucc ci li nga xamante ni mooy ay pexe Kiné Faye yu bon yooyu. Waaye nag maa ngi la ciy sant di la gërëm. Looloo waral nag deuxième njëkke bi nga xamante ni moom laa la may, réccuwuma ko benn yoon. Xale bu jigéen bi nag ni ko yow dangaa baax rek, waaye man li ma la defal sama wareef rek laa def, ndax bugguma nag nit di yàq nit wala nit di dugal nit ci loo xamante ni da koy sànk. Loolu doo nga tax ma def li ma la defal, waaye nag séentuwuma ci dara, te nag lii moo gën ci yow, am nga soxna su baax te yéen a ngi dund, te lii rek laa la bëggaloon. Pape Diagne nag ci noonu la àndee ak mbégte. Looloo tax mu delloo xale bu jigéen boobu njukkal, ba tax na nag moom la mayoon deuxième jëkke ba muy fas soxna. Seen diggante nag tàmbalee ri tax ñu fas yéenee nag ànd ànd wu dëgg lool, ndax nag seen xamante dëgg moo ko lal. Pape Diagne nag noonu la wéyalee dundam, moom ak soxnaam su baax soosu, ba mujjee doon nag ay nit ñoo xamante ni dañoo riis lool. Lii nag moo nekkoon Histoire alalu jinne, di leen xamal nag ni àddina alal bu mës a jaral nit ngay dem di ko utee ci yenn amin yu doy waar yi, ndax am-am moom ci àddina dong la yam, te lépp loo am te amee ko ci yeneen anam yi dalay sonal rek, ci coono rek la lay teg. Nit dangay nangoo liggéey di ñaq, boo ci saxee rek Yàlla mën na laa dimbali, defal la xéewal yu yaatoo yaatu, ndax nit ñëpp tolloowuñu wërsëg. Kii day am ay milliards, kii am ay millions, kii ci ay junni dong la yem. Kon nag nit na ngay góorgóorlu di sabablu, lépp loo yaakaar ni mën na laa may xaalis nekk ci, waaye nag wërsëg Yàlla rek moo ko yor. Ñu ngi leen di kontaane nag, di am mbégte bu yaatoo yaatu ci yéen, ndax gis nañ ñi ngeen bëggee seen bi di ko topp. Lépp lu ma dugal ngeen safoo ko, mu neex leen lool. Di leen jox nag dig daje ci beneen film histoire ci lu yàggul dara, incha Allah. Bul fàttee abonné, like, partager, commentaire ci vidéo bi, joxe ci sa xalaat, ndax boo koy def gën a am solo lool ci seen bi te gina ko gën a may doole.